Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Tuubaa Xadim Rasul. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy déglu, ñi ñuy topp ci internet bi, foo leen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Ginnaaw bi ñu sante borom bi, julli ci yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñuy ziyaar ak suñuy nuyoo dañ ciy jiital jëwriñu Xaadim Rasul muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba lépp lum naan, lépp lum yéene liggéeyal sëriñ bi, suñu borom kàttanal ko mu def ko nu koy njort, ànd ko ak mboolem julliti ak taalibe yi. Noonu la ñuy ziyaare itam sëriñ Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne moo toog jataayub Cheikh Mouhamadul Moustapha, waaye di jëwriñu sëriñ Mbacke Madina. Ñu koy ñaanal moom it mu yàgg fi lool te wér, ak mboolem njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha gépp, ak mboolem julliti ak taalibe yi. Ni ñu koy defee rek, bi weer wi teroo ak léegi, di séentu li nga xam ne nii, wala di gàttandu wala di waajal bis bi nga xam ne nii mooy bisub ñaan ak fàttaliku bi ñu jagleel sëriñ Mbacke Madina ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Xaadim Rasoul. Ñu koy amal fii ci Touba, waaye di ko amal itam fépp foo xam ne ni mbokkum taalibe ma nga fa. Tax na nag daayira yi nga xam ne nii dañoo aju ci kër gi, fasantikoo ci Islaahu Daare ni, di amal waajtaay wu am solo. Ginnaaw njàngum alxuraan mi, ñuy amal ay jataay yu am solo. Tey ji nag doon ñeenteelu jataay bi nga xam ne ni mooy doon jataay bi koy tëj. Ñu koy amale fii ci Touba Daaru Mannaan, ci kër Serigne Abdourahmane Mbacke moom Serigne Mbacke Madina. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax a baax ak mbooleem jëwriñ ñi ci fekk, rawatina nag daayira bi nga xam ne ñooy taxaw liggéey bi, di waa daayira Nooru Daarayni. Noonu la ñuy ziyaare itam Serigne Cheikh Lo, daayira mi nga xam ne moo nekk ci bopp mbooloo mi. Buñ ko tuddee yóbbaale nañ ñëpp. Kon tey Sahaadatu Daarayni, kon daayira bi nga xam ne ni tey jii moo ñu dalal, di daayira bi aju ci kër Serigne Abdourahmane, Sahaadatu Daarayni la tudd. Yàlla ñu ko suñu borom defal ñun ñëpp, barke Cheikhul Khadim. Kon dañuy daal di wéyal rek, jëkkante ak waxtu wi. Ni ñu leen ko waxee léegi, tey mooy jataay bi mujj, ñu war koo tëjee nag liggéey bi, waaye gàttandoo ko màggal gi mu war a doon 25 ci weeru korite wi, dëppoo ak le mardi 14 avril 2026, fii ci Touba Darou Khoudoss ak mboolem fu njabootuk sëriñ bi nekk. Jataayu tey bi nag, incha allahu rabbi, ñu ngi ci fas yéene ànd ak sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan ak sëriñ Mbacke Diop ci waxtaan wu am solo woo xam ne nii yaatu na lool, waaye dañ ciy tànn tuuti rek, muy jikko ju rafet. Jikko ju rafet yi nga xam ne moom la suñu borom tagge woon yonent bi Seydina Muhammad mi nga xam ne ni moom la ñu royloo. Xam naa waxtaan wi dana ko indi, waaye bu ñu demee ba ci biir itam am na ay kaddu yoo xam ne ni dinañ ko fi yëkkati. Bokk na ci kàddoog waa daayira bi, Serigne Moustapha Lo moo ko war a yëkkati. Serigne Mbacke Madina Gaye moom itam, ni mu koy defee saa su nekk, ci ay minutes yu gàtt ñëwaatal ñu ci dunduk Serigne Mbacke Madina ci kàllaama français. Ñu door a jox nag Serigne Cheikh Mbacke Guèye mi nga xam ne ren jii lépp luy culture ak communication ci màggal gi moo ko jiitee. Su ko defee mu daal di soññee. Kon ñu ngi ziyaare ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi teewlu. Ni ñu leen ko waxee léegi rek, ñoo ngi fii ci Touba Daaru Mannaan, kër Serigne Abdourahmane Mbacke moom Serigne Mbacke Madina. Kon Serigne Ahmadou, ñu jox la nga daal di nuyoo, ñu door a dugg ci waxtaan wi. Bismillah.
Aouzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi dawi ridwaani wa tamkin. Bokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, kenn ku nekk ab nuyu akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay la sun borom jox. Ñoo ngi ciy jiital kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sun borom defal ko ak fekke akuk tal, fan wu gudd ànd ak wërsëg wu yaatu, ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm, Yàlla bu ci dara suut, barakat Cheikhil Xadim. Di ñaanal bu baax kilifa ak njaboot gi ko nekkal Daarul Xuddus di Sëriñ Cheikh Mbacke Madina, di ñaan suñu borom wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam mi barakat Cheikhil Xadim, ba lépp lu mu yéene ci kër gi suñu borom defal ko ci lu kawe njot. Di jaarale loolu lépp nag ci kilifa ak jataay bi di Sëriñ Abdourahman Ibnu Sëriñ Mbacke Madina. Siyaare itam waa daayira bi, ngi ñaanal ñëpp yërmande suñu borom aku njëggalam, barke Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Ahmadou ci nuyoo yu matale yooyu. Kon dañuy daal di jox kàddu gi rek Serigne Mbacke Diop, moom itam mu war a def ay commentaire ginnaaw thème bi bokk ci jataay bi. Kon jëwriñ, ñu bàyyi la nga daal di nuyoonteeg mbokk yi ñuy seetaan waaye di ñu déglu. Bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Awnaka ya muin wa bika nastain, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Wa dhakki lubbi waftahan rabbi liya fathan mubinan la yura li mithliya. Wa bi kalaamiya wa bil ishaara ihdi muridan yatlubu al inaara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi dégg suñ kàddu ak fu ñu mën a ne, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, di ñaan suñ borom defal ñu jàmm ak tawfiq, ay di sof sunum nuyoo ci nuyooy sëñ Ablaye ak sëñ Ahmad. Buñ ko ci dugalee dana mel ni jotale nañ ko. Ay di nuyu kilifa gu baax gi ñu fekk ci kër gi, sëñ Abdourahman, di ko ñaanal fan gudd ak wér, ginnaaw bi ñu ko ñaanalee ay kilifaam. Waaye di nuyu baax mboolem képp koo xam ne yaa ngi ci jotaay bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf jëwriñ ci nuyoo yu matale yooyu. Kon dañuy dugg nag ci thème bi nga xam ne nii, niñ leen ko waxee woon, tey mooy ñeenteelu jotaay bi nga xam ne nii ñu ngi ko doon waajale bis bu tedd boobu. Lépp nag ñu ci doon wax ay tomb yu am solo yoo xam ne nii jamono ittewoo na ko te jamono toll na fi. Tey nag dafa mel ni tomb tey bi dafa tënk lépp, muy jikko ju rafet yi nga xam ne nii moom la ñuy sàkku ci ab jullit. Xam naa sëñ Ahmadou ne ci dëkk. Kon sëñ bi, jikko ju rafet nekk thème boo xam ne nii mën nañ koo yaatal ci ay anam yu yaatoo yaatu te wute, waaye dañ koy méngaleeg rek ñi nga xam ne nii ñoom la ñuy fàttaliku saa su nekk. Cheikhul Khadim, dañ koy tàmbalee sax ci yonent ba Cheikhul Khadim ba ci jëmm ji nga xam ne nii moo di Serigne Mbacke Madina. Saa suñ koy tàgg rek, jikko ju rafet moo ciy gën a fës. Kon jikko ju rafet boo ko doon jukki tey, lan la, ban wàccuwaay la am ci dundu doomu aadama ak fii jamono toll, nan lañ ko war a mën a jëfandikoo ngir mën a saafara yenn tawat yi nga xam ne nii gis nañu ne laal na xol yi bu baax a baax? Lan nga ñuy tënkal tey jii ci jataay bi? Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Barakat Cheikhul Khadim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi jëkkante ak waxtu wi, yëkkati sunu kàddu, muy kàddu fàttalante, kàddu laayante biir, jëm rek ci tomb bu am solo boo xamante ni jamono soxla na ko ci nekkuwaayu doomu aadama, te mooy jikko ju rafet. Rawatina nag sunu jamono ji nga xamante ni ci lañ toll, muy jamono joo xamante ni damay wax ni su fekkee yéesut ci jamono yi fi romb, bokk na ci yi fi yées, ndax lëndamuk timis la, lu mu gën a jëm ca kanam gën a ñuul, waaye mënatu fee gën a leer, ndax mbon gu tasaaroo ci kaw suuf. Nga xam ne boo doon natt danga naan fu bon gi aggut ci kaw suuf moom suñ borom desewu ko. Ku bonut nag am na, waaye fu mbon gi aggut moom suñ borom desewu ko ci kaw suuf, ndax jikko yu yàqu, crise de valeur lañ am, te dañ koo yëgut sax, moo tax mu metti. Koo gis ci ñun la muy jàmbat mooy crise économique, mooy kenn ku nekk fi nga toll ci wàllu activité sociale jàpp nga ni waroon nga koo weesu, maam sax am-am waroon naa dolli ko, sa situation waroon naa gën a bien. Ci yooyu la ñuy xalaat, waaye suñ jikko yi ni muy delloo gannaaw, loolu xalaatuñ ci. Mel na ni mettit woowu yëguñu ko, waaye bu nu nattee ci nattukaay yi nga xamante ne ni ci la nit di natt, danañ gis ni jikko yi daa dellu gannaaw bu baax a baax. Li tax ma ni yëgundu ko mooy bu wolof di wax ak yow day mel ni kuy bàkku naa la fu ndox daan taa, boo demee da nga fa fekk tepp teppal. Ma ni loolu man bu ma ko déggee tiitaange la may jox, ndax tepp teppal moom fajul aw mar, raxasut bool, te day tilimali seet te ci ngiis la jëm. Loolu mooy lu baax a ngi dem, te demin wi dafa gaaw, dafa gaaw lool. Loolu nag daf noo war a yóbbu ci yitte ak farlu ci taxaw ci njaboot gi, ci gunge leen ci jikko ju rafet, ndax mooy tax nëx-nëx yi àdduna indi ñu mën ca mucc. Loolu mooy tax ma ni tomb bi tomb bu am solo la. Boo nattee fii jamono toll, ñun ñëpp suñuy nopp booy na ci yu bon yoo xamante ni bu jiitu la ko jiitu, soo ko déggee sa fit wi nii lay def. Léegi da nga koy dégg di ko booleek ay ree, mu woyof lool ci yow, ndax gone loo ko daan xoox muy daw, bu yàggee da koy ñeme. Maanaam li ñu ñemee def fi mu doon nii, bi fi mag ñi ne sunu xel xalaatu ko. Loolu ak mbon bu àggee foofa, Ñëpp am nañu responsabilité ci taxawu njaboot gi, rawatina nag waajur yi, rawatina ñi ñuy tudde ay kilifa nga xam ne am nañ baat, am sañ-sañ def ak dindi ci njaboot gi. Bu boobaa nag su seetaan mi wéyee nag te kenn ku nekk jàpp ni dara xewut, lii wàcc ci suñ kaw nun ñëpp noo koy yëgandoo, noo koy yëgandoo. Toujours damay wax ni bu ñuy taal matt mu sew ma la ñuy jafal ba mu jàpp, ñu jël ngàññ ma teg ci kaw. Mag mu jàpp ni lii xew da nga ci mucc, dof nga, sa xel guddut. Sëñ Tuubaa nag bañ koy laaj ni ko ndaw lu ñu yarut, dañu bu màgget di mag mu xamadi. Li nu dal lépp mag ñu xamadi rek moo nu ko yóbbee. Loolu faw ñu ñeme ko. Su ko defee itam ñu bàyyi xel ni fii jamono toll, fi ñuy nattee du sunu nattukaay. Ñun ci ay bien la ñuy natt, waaye nattuñu ci ay valeur. Suñu dee natt ci ay bien nag, ñun ñëpp dañ naan yoon wi tànki kanam la am, mooy sëriñ bi tayam june gàccaal na démbam. Loolu ñun ñëpp gëm nañ ko. Waaye sunu jantalee sunu gëstu ak sunu lux mboot ci biir, danañ gis ni yoon wi dëgg la, jumtukaay yi soppiku na, kër yi soppiku na, col gi soppiku na, lekk gi soppiku na, waaye ab yar moom ci yoon wi daa dellu gannaaw moom. Loolu moom nun ñëpp bay ba ñu maase ko nangu, kum neex loolu moo am, kum naqarit loolu moo am. Nu ko nit ñi mën a déggee itam moom ay yar ci yoon wi moom daa dellu gannaaw. Ndax bari na luy xew loo xamante ni boo yeewoon mag ña ca barab ya ni leen nangami xew ma ngay xew seeni kër, waxuma ci penc mi de, seeni kër, ñun la mukk, loolu njaboot gi ñemewuñ ko. Loolu nag bu fi jamono àggee, waxtaane waat thème yii daf cee am solo lool, ndax danoo toll ci jamono ju sensible joo xamante ni sañatoo yëkkati ab yar di ko teg ci kaw nit ngir jubbanti ko, sañatoo fekk nit itam nga woo ko waxtaanu laa biirante, ndax nu ne la koy gisee. Léegi koo ci woo di ko conseil, boo demee dana diw dafay ñëwoon di ma yedd. Bu dee gone moom, fekkente ne ab yar nga fas yéene jëfandikoo moom, sa buntu kasoo ngi taxaw. Kon solution bi ñu dese mooy li xew ñu bañ koo ñeeblu di ko wax ci pénc mi, nangam am na te warut woon a am. Ku ca ne xam ni sañ nga ko, man nga ko, waaye dee su ko fi waxee moom kenn sañu ko, parce que nit ñi seen bakkan rek la ñuy doxe. Bu boobaa nag waxtaane temu jikko ju rafet dafay valable ci pénc mi, ñu waxtaane ko te jël référence ci mag ñi nga xamante ni ñoom la ñuy tuddoo, ndax nun defuñu dara, ay consommateur rek lañ. Buntu kër boo fi dem dàll ya bari fa ñuy buuxante, ka ca biir yoonam nekku ci, ña ko liggéey ci armée li tëdd. Ñun ñëpp ci yam, koo ci génne mag ñi rek lam dese jërulu la jàdd, jërulu la sumi dàll, jërulu la jox ko dara. Nga xam ni jikko yi fi mu doon nii, bu doon angaaru gerte, doom yi ci koliwut bariwut, buñ ci mën a yëy daanaka desatu ci. Loolu nag laaj na ñu waxtaane ko ngir jikko. Sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñ borom di tagg ci jikko la ko tagg, taggu ko ci ndey, taggu ko ci baay, tëddu ko ci leneen, jikko rek la ko tagg. Néewu ko dangaa baax ndax barab sàngam nga bokk, néewu ko dangaa baax ndax danga am nangam ak nangam. Wa innaka la ala xuluqin azim la. Jikko, jikko nag wolof da ko firi mooy lu ñuy ji la di ko suuxat. Moo tax ñun la jikko ñuy suuxat. Moo tax boroom xam-xam yi xóotal seenu gëstu ni nit, ñenn ñi dañuy wax ni sax nit bon lay judduwaale, ñenn ñi ni déedéet, nit mbaax lay judduwaale, ñeneen ñi ni déedéet, ñaar yépp lay judduwaale. Boobaa ngay gis importance su yar. Ñu gis ni kon la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax, ndax moo ëpp xam-xam ñépp, kullu mawludin yuladu ala fitra. Fitra mooy loo xamante ni ni mu juddoo, lu ca dolliku wala melokaan wu mu am, ñi ko ko yóbbee ndey ak baay la, wala ñi ko yar, wala environnement bi muy dund. Nga xam ni boo doon misaal day naan dafa mel ni pat farine boo xam ne danga koo xiiw ba pare teg ko. Léegi yaa xam sa xalaat loo ci bëgg a def, ndax forme mburu la yor, wala ndax forme paquet la yor, wala ndax ban forme nga koy jox. Kon kooki yi nga xamante ne ni moo koy formaliser moo am responsabilité ci li mu tiim. Kuy judd ku ne loolu nga indaale, dañ ni nit bi muy judd set wecc la def. Moo tax ku ñu yar bul jàpp mukk ni jikko yu ñaaw ya ca biiram dañ koo seppi sànni. Kenn seppiwu ko, ma nga ci biiram. Dañoo wàqi ba mu xóot ñu suul ko foo xamante ni du gaaw a génn.
Du gaaw a génn. Bu ko defee nag, yeneen éléments yi nga xamante ni nii yu baax la, nga xam ni moom la société bi soxla, yooyu la ñuy bàyyi mu dund, yooyu la ñuy bàyyi mu jebbi, yooyu la ñuy bàyyi mu fés. Moo tax léeg-léeg nit nga topp ko ba mu sës, mu wan la jikko joo xam ne da nga naan diw xaw ma woon ni jikko ji mi ngi ci woon. Mooy jikko ji dindiwuñ ko, dañ ko yóbbu ba mu sori ci biir, ñu teg ko fa. Loola nag boo fexee ba déclenché ko, bu la ko wanee, tooñu la, yaa ko tooñ, parce que yaa àgg ak moom foofu. Loolu mooy tax yar am importance. Yar boobu yi am importance nag, ñiñ ko gàcc seen kaw yi loos mooy waajur yi, ndey ak baay. Ñoom lañ jox responsabilité yar, te bu ëllëgee Yàlla dana leen ko laaj. Ñu ni bu ëllëgee da nga gis waajur wu waaxu bëgg dugg àjjana, doomam téye ko, ni ko lii ma dal yaa ma ko teg, taxawal ñu lijjanti ko. Te bu boobaa foofa laa an saaba ak njureel amatu fa, ay àq la ñuy lijjanti te yaa leen ko ameel. Su fekkente ne ni yar booba da nga caa tële nag, ngay wuti ku la ci dimbali, ku la ci dimbali. Benn nga yëkkati ko jox sëriñ bi ndax jàpp ni moo la ci tane, wala nga yëkkati ko yóbbu ko ca daaray alxuraan ji ndax jàpp ni sëñ daara bi moo la ci tane, wala nga yóbbu ko ca école ba ngir jàpp ni système école bi moo la tane ci yar, wala nga xam ni yooyu yëpp tële nga ko, nga bàyyi ci mbedd mi muy taxawal. Bu boobaa yooyu ci la ñuy fore nag, ci la ñuy màggee safaasiful umur, muy jikko yu doye di nga xamante ne ni moom la doomu aadama yor. Bu ko defee penc mi jaxasoo. Loolu moo taxoon ñuy sonn ci yar. Loolu it da nga ciy gis ni mag ñi ñu am di leen tiitaroo, fi ñu leen jaarale foofu mooy jaaruwaay ba. Moo tax ñu mel ni ñu mel. Fi ñu leen jaarale moo tax ñu mel ni ñu mel. Liñ leen teg ci ay coona, teg ko seen bakkan ba seen yaram tàmm ko, nga xam ni ca loola lañ continuer ba niñ génnee àdduna. Loola bokk na ci li tax ñu mel ni ñu mel. Mi ngi mel ni rek sa takkaay loo yóbbu ca tëgg ba, bu jaree xelli dana ko xelli, bu jaree tàngal soy ba mu xonq dana ko tàngal, bu jëlee jël martu di dóor dana ci bari. Waaye bu ca noppee ba ëmb ko ci këyit sutu waaw soo sii jox la, foo ko tàllal dana xam ni lii taxawu nañ ko. Loolu rek mooy li nga xamante ni tomb boobu ci lañ bëgg a jooyal suñuy waxtaan, muy makaarimul axlaaq. Sallallahu alayhi wa sallam nag mooy sunu référence, moom la nu Yàlla joxoñ ni bu ngeen bëggee mel ni ma neex, roy leen ko. Kon mooy royukaay bi, mooy nattukaay bi nga xamante ni ci la ñuy natt. Képp ku la ko gën a niru moo la gën, ku la ko gën a roy ci jëf ak wax moo la gën. Moo tax Sëñ Tuubaa ni huwa naasu wal misaan, yonent bi mooy nit, mooy balance bi nga xamante ni ci la ñuy natte. Moom nag waxal na boppam, sun borom mi ko yónni itam wax na li tax mu yónni ko: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Rahma foofu du fi firi yërmaane. Ci xadis ba ngay demaat, alxuraan da ci am loo xam ne xadis a koy firi: innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Sun borom dañu ko yónniwuma lu dul nangam. Yonent bi ni li tax Yàlla yónni ma mooy defar jikko. Kon ku mën di doon ak foo mën a bàyyi ko ci cosaan te sa jikko baaxut, baaxoo. Loolu moom faaw ñu bàyyi ko xel moom. Ku mën a doon ak ku la mën a jaboote te sa jikko baaxut, baaxoo. Yaag car bu dee ci kaw garaw garab nga yem, du meññ, du naat, du ami doom. Te ku ca kalambeetu soo Yàlla sa xalangoo ngi ñëw ci suuf. Noonu dong la mel. Bu ko defee nag, bu boobaa buñ xamee importance boobu, tiitaroo aw askan deetuñu yitteel. Ci askan sàngam laa bokk deetuñu yitteel. Maay diw it, loolu deetuñu yitteel. La ngay fexee defar mooy sa jikko ngay jéem a defar, moom ngay jéem a defar. Ndax garabu penc gi mën nañ koo gor léegi, jub bant ya ca jub te rafet ñu samp ko ca jàkk ja muy déggu nodd, yeneen bant ya xaw a dëng ñu samp ko ca duus ba muy dégg la neen, te ñoo bokk garab gi. Nit bu jikkoom baaxut, na ko wóor ni ku ko mën a jaboote it baaxut. Moo tax parents yi war a sonn ci yar, ci sonn. Mag ñooñi nag, efficacité bi yar boobu yi moo taxoon fañ koy doon tàmbalee day sori. Ko doon tàmbalee dafa sori, mooy ba ñuy samp kër ga, ca lañ ko tàmbale. Mag ñi bàyyiwuñ ba ami doom tàmbalee yar, ba seeni doom juddoogut lañ commencé di leen yar, Ba doom yi ñëw jamono, ñu continuer di leen yar. Kon yar dafa xóot, maanaam noonu fi ñu ko bëgg a tàmbalee foofu dafa gàtt trop. Te loolu dara indiwu ko lu dul jamono moo nu ko imposé, ñu fekki ko ca, fekk ko ca. Waaye dañuy tànn aw jiw, dañ koy tànn, jiw dañ koy tànn. Soo tànnee jiw wa ba mu dem ca tool yi, buy dellusiwaat, la nga ca tànnee woon day dellusiwaat, waaye du teewaat it dañuy tànn. Askan woo fi dem fi mu ne nii, pëpp maa nga ca, xar jaa nga ca biir askan wa ni ca loolu, waaye teewut mag ca dañuy tànn, sànni seen bët ci biir askan wa di tànn. Mooy soo bëggee soxna, dañ naa la demal, demal ci néeg sàngam, nit ñu nangoo sëy fa nekk, nit ñu am ngoro fa nekk, nit ñu am joma fa nekk, nit ñu am lu mbañum rusa fa nekk. Waaw, askan sàngam de dañoo gàtt wërsëg, waaye kenn gënu leen. Askan sàngam nangam ak nangam. Maanaam ràññeetle boobu yi mag ñi amoon ci biir askan yi nga xamee ni ci lañ bokkoon te doon ko bàyyi xel, moo leen may résultat bi ñu am. Ñun loolu dañ koo dàq. Léegi lu ñu indi samp mooy taar lañ samp. Koo ci proposé nit fi mu ne nii, li muy jëkk xool mooy xaru kanam wa nu mel. Te ab taar daa amut valeur, ndax saa yu xëyee day gën di wàññiku. Ab ñaawaayu ko ëpp valeur, ndax moom saa yu xëyee day gën di dolli ko, waaye du dellu gannaaw. Bu dee taar nag moom, boo sonnee mu dem, boo meree mu dem, boo woppee mu dem, daanaka taxawu fa. Kon yooyu du nattukaay. Moo taxoon sallallahu alayhi wa sallam teeloon a xiirtal njaboot gi ci nu ñuy taxawale ab foyer ngir mu am gàncax gu rafet. Moo tax mu leen woon iyaakum wa xadra ad diman, ni leen na ngeen moytu gàncaxuk sën. Gàncaxuk sën màgg ga mën naa gaaw, mën naa naat, mën naa rafet, waaye du meññ. Gis nga bu tawee fi mu doon nii, picc yii di sax wala gàncax gi sax ci kaw sën yi, li ñuy wax naan gattaxub jëmb bii sax ci kaw sën yi, maanaam ni muy jiitoo dugub ji ak ni mu koy gën a naate, waaye gub wuñ mën a jariñoo du ci am. Loolu la yonent bi waxoon ni mooy gàncaxuk sën. Muy léeg-léeg nga gis jigéen ju taaru lool, joo xamante ni foo ko sa bët tale dana ca dalaat ca bind ba ak melokaan ba, waaye jikko ya ça ne va pas. Loolu nag bu fekkee ca nga dal am ca njaboot, jàpp ni da nga am njaboot gu baax, yaa ngi nax sa bopp. Moo tax yar mag ñi foofu lañ ko daan tàmbalee. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam joxoñ leen ni leen soo ngeen di wut soxna, seet leen ko ci ñeent yii. Ku yor soxna, ñeent yooyu moo tax, waaye benn ca gën, ya ca des bonut, waaye mënta indi résultat. Mooy takk ngir taar, nga xam ne taar bi dong la ci intéressé. Takk ngir famille, yax bu rëy, li nu Sénégalais yi wax, boo waxee ñun la diw ci yax bu rëy la bokk. Nun ñëpp la suñu yax rëy, ndax aadama dong nu fi boole, kenn ku jógee faneen amu fi. Wala nga takk ngir ay biens yu mu am, mooy soxna si daa man boppam tax nga dugg ci. Wala dafa jikkoom dafa rafet te am diine. Yonent bi ni digal naa leen, digal naa leen yéen jullit ñi, bu ngeen di takk, takk leen borom jikko ju rafet, borom diine. Su ngeen ko defut, dóor ngeen seen loxo ci ëkk. Nga gis ni li jaxasoo ci pénc mi lépp, ñett yee ñoo ko fa indi. Ndax ñi bon na kenn foru leen ci mbedd mi, am nañuy ndey ami baay, ci société bi dong lañ juddoo, te jigéen ñi leen fi indi. Kon war na taxaw seetluwaat lii xew, nun lu ñu ci doon. Wa ma adaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Yàlla ne lu leen dal ci musiba, yéen a ko fàggu. Kon li ñuy def war nañ koo xool. Moo tax ñuy wax ni ci nit Yàlla yi da ci am koo xamante ni daa ñëw ni ko dama bëgg nga yaral ma sama doom ci. Mu ni ko kii yar ko weesu na, te kooku ci dal jàng la toll. Mu ni ko ah, kii yar ko weesu na. Mu ni ko ah, mu bàyyi dem dellu. Bi mu amaatee doom, doom ja fer, mu jikkaat ko boole kooku lay taayam ni ko kii laa bëgg nga dimbale ma ci, ndax daal man sa jikko ji neex na ma. Mu ni ko kii itam yar ko weesu na. Mu ni ko ah, yaa ngi may bëgg a jaaxal nag. Ku toll ci juróom-ñaari at nga ni yar ko weesu na. Kii fer bis bi mu feree del seegut nga ni yar ko weesu na. Mu ni ko waaw, bi nga bëggee ma yaral la ko, danga ma ko waroon a wax ma tànnal la ndey ji. Kon ci tànn waajur wu jigéen la ñuy tàmbalee yarub doom, ndax ndey dafa am importance trop ci doom. Te Yàlla dafa maandu, daa jël borom kër teg, jël soxna teg, ni soxna si borom kër baa ngi ni, loo ci def ma fay la ko ci sa doom yi. Su fekkente ni xamoo fooy taxaw nag, dana bari loo yàq loo xamante ni defaraat ko du yomb. Te loolu jigéen ñu bari duñ ko bàyyi xel, ndax bokkul ci li ñuy waxtaane, bokkul ci sunu aada waxtaane néegub sëy. Boo koy waxtaanee ba gone jub sëlëx, da nga leen di dàq wala nga dagg waxtaan wa bañ dem nga tàmbaliwaat ko. Te lu matoon a bàyyi xel la, ndax liy yàqu lépp foofu la yàqoo, mu ci biir néeg bi. Yàquwut ci ëtt bi, yàquwut ci mbedd mi, ci néeg ba la yàqoo. Te doom lu ci sikk ndey ja xam na ko, ndax liggéeyum day añub doom. Ku jàpp ni ay caaxaan la, Doxal ñu dem. Mi ngi mel ni ngay photo rek te solo mbubb. Ba falaas bi tàkk nga naan damaa bëggoon a sol mbubb. Beneen photo ngay sole waan mbubb, waaye falaas bi tàkk moom mënoo cee sol mbubb. Te doom liggéeyam bi tax ñuy wax, nga xam ni moo koy jariñ 30 weer la, mooy bi nga waneew lor ba doom ji fer. Loolu la doom jooju moom. Leneen la ca topp jeneen doom yi jee ca dese ko moom. Moo tax seen doom yi niroowut, waaye jigéen ñi xamuñu loolu. Ab sëy moom fi mu doon ni daanaka mook lalu poosé lañ yem. Léeg-léeg nga dikk fekk ñu jëmale bopp bi nii, léeg-léeg ñu wëlbatiwaat bopp ba jëmale nii. Sëy bi ni ñu ko sentiré noonu lañ koy defee. Moo tax lii dal njaboot gi kenn amu ci solution. Li fekk soppiwuñ seenu toogin. Te sunu yar moom jigéen ñi dañ leen a bàyyi ci li leen neex. Même góor ñi dafa mel ni dañ cee toqi, xaw ma dañ cee amatul pexe. Ko wax daal, ah, jigéen ñi de moom da nga leen di bàyyi ci ni leen neex rek, yow nga fexee defar sa bopp. Yow boo defaree sa bopp léegi, yow bénéfice bi waroon a topp ci société bi, bénéfice ba yàqu. Parce que sëy société la, maag yow noo ko seq. Bénéfice bi mooy doom yi, bu doom yi baaxut maag yow danoo perte. Te lii dal gone yi nun responsable lañ ci. Kon foofa lañ waroon a tàmbalee yar, jubbanti, teg ci yoon, ba fexe ba ndey ji doon bañum rus, doon nit koo xamante ni ku responsable la, koo xam ne xam na li mu bëgg, tàmbalewut. Bu ko defee itam loolu mooy joxoñ bi nu mag ñi joxoñ. Moo tax mag ñi nga gis seen kër yi niñ ko taxawale, niñ ko taxawale mooy damay delluwaat ci wet gi féeteeg sama kër baay, wala ma delluwaat ci wet gi féeteeg sama kër ndey, wala ma xool ci xame ju yàgg ji nga xamante ni du ma leen laajte, duñ ma laajte, ma takk leen. Waaye yooyu yëpp dañ ko fa bàyyi. Léegi dañoo am beneen ñeent boo xamante ni du indi résultat, mooy kii laa bëgg, sa baay ni la du ci dal, sa yaay ni la du ci dal, yéen ñaar ngeen àndu fipp taxawal ab foyer ba pare yaakaar résultat, résultat du am. Te loolu mooy am. Nga gis ni ñi gën a doon responsable ci njaboot gi dañ leen a génne ci yarub gone yi, te mooy ñaari waajur, ndey ak baay. Dañ leen caa seppi seen loxo, jël ñeneen ñoo xamante ni seen yoon nekku ci, ñu responsabiliser leen ci. Maam ñàkk ab yar ak ñàkk xam fu ñuy tàkk suñ tànk moo tax gone sañ ni may wutal saa bopp. Moo xam gu góor ga la, moo xam gu jigéen ga la. Ba mu ne may wutal saa bopp ba ñëpp dégg ko na waxul dëgg, ay moroomam ñoo ko ciy dugal. Gone gu jigéen gu ci watt ñaamu ci nit ni kii laa bëgg a sëyal, buñ ma ko mayut jaral na ma takk samay bagage génn kër gi, ay moroomam ñoo ko ci dugal. Bu dee góor ay moroomam ñoo ko ci joxoñ ni ko waa ji loxo ci poos la, boogaa la, nii la mel, nii la mel. Bu dee gone bu góor it watta ñaamu ni diw laay takk, bu ma ko takk du ma amal jabar, ay moroomam ñoo ko ci dugal, noo ko ne xanaa gisoo gel bi, xanaa gisoo démarche bi, bu soloo nangam ak nangam, da nga ciy dugg ñaari fan ñett mu wan la jikko ju kenn xamut, ñoom ñëpp ñu faxasu ci ne la en tout cas noonu danoo wor, xamunoo ni lii mooy jikkoom. Kon ña nga ca génne ñooñe ñoo ci waroon a jiit, ñooñe ñooy responsable ci wàllu yar. Ñooñe nag bu ñu góorgóorloo seenu melokaan ca la ñuy tàmbalee yar, ndax yar bi ci gën a efficace mooy ni nga bëgg sa njaboot mel ni yow mel ni ba pare. Ni nga bëgg sa njaboot mel ni yow mel ni, da nga bëgg sa njaboot doon bañum rus, yow doonal bañum rus. Dañoo bëgg sa njaboot doon nit ñu am xam-xam, yow amal xam-xam. Boo amul xam-xam it, ñàkk ga nga ñàkk xam-xam moo lay sóob ci njaboot gii moom li ma manqué moom nañ ko am. Loolu mënta ñàkk ci ñooñu. Su ko defee environnement bi dafay yar. Looloo taxoon mag ñi bàyyi taax yi dem ca dëkk yee ca àll ba beru fa, ngir ni mbon gi nekk ci taax yi ak séegut ci àll bi. Suñu yaree seenu njaboot ba nga xamante ne ni fer nañ, dara mënatu leen a soppi, ñu door leen a indi ci taax yi ñu mën a jaxasoo ak nit ñi. Léegi nun ñëpp fépp ay taax la léegi. Barabu yarukaay ci boppam moo gën a jafe. Ku yar ni ko danduma, ku nangu ku la yar itam fi mu doon nii amut. Bari na luñ koy wax waaye taxut nu mën caa teg bët ci kii daa bëgg ko yar, ndax na muy jëflanteeg yow moo lay xamal ni la bari na loo xamante ni nanguwu ko. Su ko defee nag yar boobu bii moo lay jox qualité yi nga xamante ni moom lañ soxla ci nit, te mooy woyof akuk mën a muñ ak yaatu akuk tab ak lewet ak ngor, boole kook dégg ndigal. Yooyu bu ko nit boolee faaw ab sang lay doon, ab sang lay doon. Ndax boo amee ak woyof, woyof ak ñàkk fayda nag bokkul. Woyof, Mën na maa tëdd nga war ma, waaye tëddal ma war la moom, ku ma ko wax ma lànk. Waaw, mën na maa tëdd nag nga ñëw war ma moom, sama woyof àgg na foofu, waaye tëddal ma war la moom, ku ma ko wax ma lànk. Mooy woyof gi bëgguma ku ma ci dimbali, nañ ma bàyyi ak sama woyof rek, ndax buñ la ci dimbali ak yabel lay dund ak ñàkk fayda lay jur. Loolu da ngay gis ni bokkoon na ci jikkoy mag ñi, maam woyof toy goo xamante ni boo leen di xool ni da nga leen di teg nit ñu ñàkk fayda, waaye nit ñu am fayda lañ ci buñ waree bañ. Ñu bari kersa lañ, waaye kersa dëgg. Nit ñi danañ am kersa, waaye kersa du kersa dëgg, ndax sa waay day ne ci lu juunu loo xamee ne dara ñëw ca, nga naan sa waay dama ko rus, waaye mun wax. Bu dee mag ñee nag amuñu, boo xasee juuyoo ak dëgg moom ñu dal ci sa kaw ak loo mën a doon ci ñoom. Loolu woyof moo ko mën a indi. Te dañuy wax ni nit li fekk amagut alal, amagut daraja, just jikkoom sustagut. Ndax soo nangoo ko la ci yokkal dara rek, dana la dugal ci lu dul noonu. Nit boo ko yokkalee darajaam, ñaare mu tërbiyewu la. Soo ko yokkalee alalam, mu tërbiyewu la. Mag ñi liñ daan jëkk def ci nit mooy ak doylu ak woyof. Loo leen yëkkati yëkkati, ñu nërmeel seen bopp ci suuf. Ndax Sëñ Musaa dafa daan wax ni la adduna bu la nee carfal dasul, yaa nga say tànk wuti suuf. Ndax nee na bu la yëkkatee kat, lu yëkkati bay sori sori sori, ma ngay xool jànj yi bu mu la rattax képp. Te loolu firnde ji mooy doom ji adduna saatloo moo baaxul. Caatum adduna moom nun ñëpp gis nañ ko, te foofu dong la jëm ak ñun. Caatum adduna nag mooy bàmmeel rek. Fi mu doon nii lu fi nit rëy daraja ak capacité boo mën a am, fa muy mujj mooy ci pax mii la ne, jal bi dee ko tiim, diwa ngi fii rek. Loola nag du lu am solo. Looloo tax taaw ba jërut naw, jërut toppatoo. Nga gis ni tawaadoo googu yi mag ñi naan akuk doylu, doylu, doylu. Nit doyloo wërsëgam, xam ni lii la Yàlla dogal ci yow, nga doyloo ko. Loolu itam bokkoon na ci efficacité bi yar. Xoolal sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni moom la Yàlla ni yaa ma gënal ci li ma bind, mbooleem ku ma bind yaa tax, yow laa ko dara jàlle. Te yonent bi musta am une semaine boo xamante ni dépense bu mat mën na koo am, waaye kenn déggu ko ci leneen, kenn déggu ko ci dara loo ko warta dégg. Te moo yilif ñëpp, mbooleem ñim yilif ñu nekk ci ronam, li ñu yor du jeex. Bu ko doon yor di ko jëfandikoo nu mu ko soobee, kenn du wax, waaye am na doylu suur, bàyyee leen ko. Ba lu ca waaye yëkkati sa coobare nga ko yëkkati jox ko ko, waaye du lum la demandé. Loolu jikko la joo xamante ni jamono daf ko soxla. Nga gis ni mboolem toj-toj yi ñuy dugg, toj-toj yi xew ci jamono yépp ñu ci dugg fi mu doon ni, benn bëgg a yokk sa wërsëg mooy xeeb nga li nga am, wala daraja ji nga am akas néew xeeb nga ko. Bu ko gisee, boo gisee ku la yokkal sa daraja, nga daal di commencé xoggali ko yëg. Te yooyu yëpp dara amu ci njariñ, ndax gis nga sooroolu jumaa ji, boo ci yéegoon ba tiim nit ñi, ba jàpp ni nit ñi dañoo tuuti ba mel ni picc, ñoom it buñ téenee yàkkum picc yam ci ñoom. Foofu yi nga leen jàpp, fa lañ la jàpp. Bu jàpp mukk ni yéeg ga nga yéeg ci kaw tax na ñu yokk sa fonkel, nga gën a suufee. Loolu ñu mat a bàyyi xel la. Kon da nga gis ni yar mooy élément bi nga xamante ne nii suñ ko bàyyee penc mi jaxasoo, te ñëpp ci yem nag, ñëpp. Moo tax da ngay dégg boroom xam-xam ba na inna ahama maqsadin tu'na bihi l umma wa islahu xaali naasi ina, maanaam aw askan, aw xeet, seen yitte ji gën a kawe ci li ñuy def mooy toppatoo meññet mu ndaw mi ci suuf, mooy gone yi, ndax ñooy meññetum ëllëg. Te ñooñu buñ leen defar, defaruñ seen jikko, defaruñ seen pas-pas, bu ëllëgee itam mbalit rek la ñuy am moo xamante ne ni kenn du ko jariñoo ci penc mi. Te li nu dal lépp loolu moo nu ko teg, ñun ñëpp noo ngi ciy teg suñu bët te mun nu koo saafara. Loolu bokkoon na ci li taxoon mag ñi tomb bee ñu kii ko. Moo taxoon itam ñuy jàng ak a jàngale. Tarbiya ak taalim ñooy ànd, mooy da ngay yar door a jàngale. Léegi nun dañuy jàngale waaye yarunu. Mag ñi nag dañ doon jàng, yar boole kook di jàngale. Bañ nañ ko ba at tarbiyatu wa taalim la ñuy wax bu dee ci làkku arab, bu dee français ministère d'éducation la ñuy wax. Waxuñu ministère enseignement, ministère éducation la ñuy wax, mooy da ngay éduquer ba pare door a enseigner. Yooyu itam dañu gis ni ay manquement la yoo xamante ni bu ñu xoolaatut système bi niñ ko ràbbee, li ñu am ci produit du baax. Te loolu gisoon nañ ni mag ñi, nga gis ni kon mag ñi seen efficacité bi yar mi ngi tàmbalee ci éducation de base, mooy soxna siñ bàyyi ci biir kër gi day yar, Waajur wi day yar, su fa jógee commencé gimmi, daara ja dañuy yar, école ba dañ daan yar. Milieu bi muy fréquenté, nga xam ne mooy environnement bi muy dund, ñëpp dañoo defar. Léegi nag yàqu-yàqu yi daa bari, barab yooyu yëpp max gi dugg na ci, tàmbalee ci suñ biir kër yi. Suñ jigéen ñi xamuñu fu ñuy teg seen tànk, ñooy jàngal gone yi saaga, ñoo leen di jàngal am pecc, ñoo leen di jàngal ak ñàkk jom, ñoo leen di jàngal ay wor. Yow mii góor gi nga dëkk appuyer ba pare jàpp ni da nga am résultat, résultat mënta am. Te lii rek mooy li am. Gone atam yu jëkk yooyu yi ci yaayam lay jànge ak baayam. Maanaam nañ bàyyi xel bu baax a baax li ñuy def ci kanamu gone yi. Gone gi disposition yi mu war a judduwaale lépp indaale na ko, dara desut. Léegi di màgg par étape, di ràññeetle rek moo ci des, waaye mi ngi enregistré. Te fi mu doon ni bari na loo xamante ni boo ko doon def sa doom ju ndaw ji tàmbali di tëdd nii di wëlbatiku wëlbatikul boppam, wala muy jàng wax, fi mu doon doo ko sóoraale. Maanaam am na parents yu sàggan yoo xamante ni bari na lu ñuy def loo xam ne xale boobu ci étape boobu duñ ko sóoraale. Te fi mu doon mi ngi enregistré, mémoire bi dara dara manqué wu ci, lépp dikk na, mi ngi enregistré. Li ngay wax ak moom itam mi ngi enregistré, li yaayam di wax ak moom mi ngi enregistré, te mi ngi koy bàyyi xel. Léegi la tànk nag muy gën di màgg, xelam di gën di ñëw, mu man di décorter, di séddale, lii nangam la tuddoon, lii kat daanaa gis sama yaay di ko def, waaye lii la tuddoon. Yooyu dañ koo bàyyeetul xel, moo tax penc mi jaxasoo. Nun ñëpp ay bokk di jàmbat gone yi seen mën a fen gi fu ñu ko jëlee. Gone gi mën a fen gi fu mu ko jëlee? Gone gi génnagul kër gi de, génnagul kër gi. Kon nun noo bàyyiwul xel li ñu jëflante ak moom. Te loolu yaay yi responsable lañ ci, parce que bàyyi xëy na amuñu jot, li ñuy fiiroog seen doom yi bëriwut, mais yaay yi responsable lañ ci. Dellul ci Sëñ Tuubaa, dañ ne bi muy taxaw ci sijaada di fanaanee taxaw guddi, booba dalagut jàng, dalagut jàng, di taxaw ci sijaada, nga xam ne day taxaw rek ba fajar jot, te booba dalagul jàng. Fan la ko déggee? Ñu ni Soxna Jaara la dégg mu daan nettali nen gaay yu baax yi dañuy fanaanee julli, fanaanee julli. Waaye léegi yow nga wuuf sa doom ba pare nekk ci kaa kaa, ba pare wuuf sa doom di wax. Ah, léeg-léeg mu ree, doo xam sax lu muy ree, nga jàpp ni fi mu doon nii ree gone lay ree, fekk fi mu doon nii mën naa am fi mu doon nii sa mën a fen gii nga fen di ko tiim moom lay ree, waaye doo ci xam dara, ndax doomu aadama dafa lëndëm. Waaw, dafa lëndëm lool. Doom ji nga tiim fi mu doon nii di nax ak ree ni fi mu doon nii, li ci xelam mi xamoo ci dara. Yooyu dafa mat a bàyyi xel. Nga gis ni itam ni kersa dañ koo teel a dindi ci ñoom, dañ ko teel a dindi ci ñoom. Gone yi ñi ci am kersa fi mu doon nii yombut, bëreetut, rawatina jigéen. Da ngay gis ñu sol lu gàtt, sol lu xat, tàng, defaru defar goo xamante ni da nga naan kii fi mu génne ndax nit a nga fa, fekk kersaam ba muy gone lañ ko dindi. Bari na ci gone yoo xam ne fi mu doon seen yaay buy dem ca wana ko da leen di yóbbaale, kooku fu muy jëlee kersa? Wala gone goo xam ne moog yaay may tëdd te yaayam bàyyiwu ko xel sax, bàyyiwul xel sax gone gi fi mu doon nii, maam buy summi ko fi mu doon nii, yooyu yëpp muy gis, ndax kooku mën naa amati kersa? Mënatu koo am. Boo koy sang itam fi mu doon nii, danga ca néeg ba nga koy futtee mu def yaramu neen, nga ne ko demal ca wanag waxaar ma, mu jaar ci ëtt bi ak yaramu neenam. Maanaam ñi koy reeg ñooñu faalewu leen. Loolu bu ko tàmmee fi mu doon nii, bu tëñoo ab sarbet day defee ni moom sol nay sër. Bari na ci mag ñoo xam ne fi mu doon nii futti ko la ñuy def ci diggante ba, yor seenub sarbet wala yor benn sër te njaayoo ko di wala ngala ngi fenn fu ne ñu baagante fa, te xamuñu sax li ñuy def gaaf la. Jigéen wërta def yaramu neen fu dul fa muy sangoo. Waaye da ngay gis ni loola fi mu doon nii lu kii la. Te nga gis ni mag ña seen efficacité bi yar yooyu yëpp dañ ko daan bàyyi xel. Maanaam dañoo xóotaloon torop torop, moo xam ci formation xale bi la, moo xam ci jikkoom la, moo xam ci entourage am la, moo xam ci aw dundinam la, yooyu yëpp dañ ci daan bàyyi xel lool lool. Ndax bi muy gone, nga xamante ne ni gone la, da ngay gis ni ni ñuy sonnee ci taxawu ko gone, ni ñu ciy sonnee, nga xam ne dañuy jaral buñ koy sang, da leen di jaral dàmp, da leen di jaral jàpp ci tànk yi juutal ko, jàpp ci loxo yi juutal ko. Yooyu yëpp jubluwuñ ci woon lu metti, waaye dañ ko doon defaral jëmmam. Ndax gone bu fekkente ni da nga koy sang, jàpp ci tànk yi juutal ko, mooy dafay am dënn, dënn bi dafay ubbeeku, du gaaw a sonn, du gaaw a mer. Bu fekkee dañu jàpp ci loxo yi, mooy dañuy bëgg tenq yi tàqali ko, ñu wutal ko caq boo xamee per yi daa rëy, mooy bëgg loos wi génn pour mu am forme, wut ay lam takkal ko pour bëgg mu am ay tenq yii pour mu mën a génn am forme bu rafet.
Buñ ko jaaxaanalee, ñoo nga ca bakkan ya di former, ñoo nga ca lex ya di bës. Léeg-léeg nga gis gone gu bugg benn nga defee ni daa am yaram, fekk daa xiiboon, lex ya dañ caa déemut dara. Di xool ba xam gis bi ndax baax na wala baaxut. Bi muy loonu liir la ñuy jël seen loxo di ci tiimale. Bu ko bët yi toppee ñu xam ne mi ngi gis, bu ko bët yi toppul ñu xam ne kii am na problème mu vision, ñu door ko gis. Ñun suñu doom yi dañuy dem ba dal jàng, ñu door a xam ne bët yi ndekete neexul du gis. Loolu da ci daan am ci mag. Di ko defeenal, bu ñu tëdd tëdd ñu defeenal ko. Defeenal gi liñ ci jublu woon mooy bëgg mu am dënn. Nga xam ni kone bu defeenoo, bu yeewoo da ngay gis muy def appui avant. Gaa yi ñi gaa yi sport yëpp nañ gis ni appui avant boobu muy def mooy tax mu am poitrine, mooy tax itam cër yi yoon, mooy dañ koy defeenal, mooy tax itam muy yëkkati baat bi mel ne ab si ndax nit yi, mooy tax loos yu mën a tàqali ko ak yooyu. Yooyu yëpp ay xam-xam la yoo xamante ni mag ñi dañ ko daan jëfandikoo ngir taxawu gone gi. Nga gis ne itam boot mag ñi liñ ci jubloon mooy écarter ko ba mu am fond nga xamante ni soo ko yàkkamtee mën naa daw, mën naa dox. Gone yi bala laa jooyee jàpp nga gëdd ci nit ñi ko waaxu sil, maam day mel ni far day arrière, te dara warlu ko dul ma ñàkk mën a dox ndax tàmmatuñ boot. Mag ñi dañ daan boot seen doom ngir bëgg mu am fond. Dawuñu ko teel a dij itam, teel a dij seen doom ñaari dawuñu ko def. Lu tax mooy gone boo ko teelee dij, colonne verticale bi day commencé dëng, doo ko yëg. Dañ ko yeb ci paan, jël kii fuug ko colonne verticale. Bu demee ba ci kanam tuuti, lu mu gën a màgg day gën a sëgg, day sëgg, parce que colonne ba moo déparé woon sëgg te di woo. Daawuñu teel a taxawal seen doom, parce que boo ko teelee taxawal, yaxu tànk bi ëtt na ko jëmm ji, léegi dafay commencé nooj. Loola mu cay continuer ba bu màggee tànk yi day rink, ñu naan tànk yi de moo ne bi muy gone déparé wut ni, te fekk tànk yi yaa ko yàq. Yooyu yëpp ay manquement la yoo xamante ni mag ñi seen efficacité àggoon na ci yar seen doom ci xam-xam bu wér boo xamante ni dañ koo jàng, pratiquer ko, waaye ci ay wolof lañ ciy wax ak yow. Nga xamante ni loolu moo leen mayoon sax seen doom li ëpp ci li muy nelaw defee naa lay nelaw, surtout doom ji jigéen, parce que defee naay mooy tax mu am forme, mooy tax forme bi hanche yi mën a génn, mooy tax itam loos yi mën a génn, te loolu dafay yokk taarub jigéen. Waaye fi mu doon nii liir bu ci sedd bari woo jalt jalt, forme bu rafet doo ko am. Day yeewu bopp bi ovale ndax day tëdd genn wet, duñ ko wëlbati. Mag ñi dañuy tëdd tuuti ñu wëlbatiwaat ko, dañ koy jaaxaanal. Bu ko defee taat wa ni ndàpp ca tafu ca biir, daanaka kenn xamut forme bu mu yor, bàyyi ci biir société bi muy tax. Yooyu yëpp mag ñi dañ ko daan wax. Àggoon nañ ci sax jumtukaay yi ñu daan takk ci seen digg, jubluwuñ ci woon dara lu dul doom ju góor dafa laaj wàccaay. Mooy buñ ko bootee, per yi ñu takk moo koy fedd. Ñiy dugg néegu góor xam nañ ko, fedd ba bu ca àggee du metti ci moom, parce que per yi koy kepp noonu mooy tax. Loolu dong nga taxoon ñu di ko. Léegi moom jumtukaay wàccaay lañ ko jàppe woo xamante ni gone yi amagul borom kër sax, maam ay sëq ak jóor lañ ci yor, doo xam luñ koy doyee. Yooyu yëpp éducation la boo xamante ne ni mag ñi daan yoon. Daawuñu it yëkkati seen kàddu ci lu dul noona seen doom di ko dégg, déedéet. Wax baat bu ñaaw, déedéet. Parce que sëñ Sall ambassadeur daan wax ni 7 at yu jëkk yi moom koo mën a doon ci loxoy jigéen ñi dong ngay nekk. Bu fekkee jigéen ji nga nekk nag yëgul ni moom ab responsable, loolu dana ci feeñ. Mag ñi sens boobu rek lañ ñu ëppale, mooy yoxo yi ñu jaar, ñu doon mag ñu sell, lu bëgg lu baax. Boo demee ci Nafaxaatul Miskiya te Abdallah Alawi di ca nettali jaar-jaar yi soxna Jaara, maa ma ngi koy wax lu am solo, naan soxna si bu mosaan tollu barab day woor ba keroog muy tàggoog li mu yor, woor. Saa yu mu daan gis ngantul jigéen du nàmpal doomam, du ko nàmpal. Loolu ay sew-sew la yoo xam ne ndax suñuy jigéen xam nañ ko, yooyu suñu jigéen xamuñu ko. Yooyu yi nag mooy indi wàccaayu gone ba bu màggee mel melokaan woo xamante ni ñëpp dañuy yéemu ci kii ni mel, nga xam ne day dem ba poids am dafay diis ndax mag ñi dañ koy rus, gone yi maaseel dañ koy wekk. Bu ko defee kilifa lay doon goo xamante ne ni suñ borom fi ñu ko jaarale moo tax suñ borom jox ko responsabilité yi ñu ko jaar. Mag ñii nga xamante ne ni seen melokaan yii ñu mel fii lañ leen jaarale, seen waajur yi fii lañ leen jaarale. Yooyu yëpp nag jamono da koo teggi teg ko fële. Léegi boo waxee ñun la liggéeyum day amut, ndax lan? Wërsëgu tasaaroo yi nga xamante ne ni tasaaroo na ci jamono, wala ñu jël ay exemple ci ñoo xamante ni duñ suñu référence ci diine, te mooy tubaab yi. Wax ñaan tubaab yi ñoom lu seen ndey, ñooñu yoruñu sunu àtte. Nun fi ñu jaarloo, buñ fi jaaree gis résultat, buñ fi noppee jaar nag moom jafe-jafe rek la ñu am. Te sunu jigéen moom li ñu tàmm mooy bala ñoo commencé sëy dañoo passé njurum doom.
Daal ni léegi kët kër gi sama buti tuur na fi boy ba ma laxasaayu. Waaw, ndax mënatumaa dem fenn, ndax njaboot gee ma tënk. Fekk li yàqu yàqu na ba pare. Njaboot gu yàqu mook sayu gattax wu maxee yam. Boo ko tiimee da ngay jàpp ne mën naa sàkket, waaye bis boo jubloo ci sàkket ba samp say xer, takk say laat, boo tibbee, boo ñoddee fi ndifeer gi dagg lay def. Léeg-léeg nga gis ku yor njaboot goo xamante bu ñu doon yëkkatim néeg mën nañoo bañ a wooyi kenn, ñoom dong mën nañ ko, waaye kenn ku man dara nekku ci. Moo tax ñu ne fu doom rëqe ndey ja xam na ko, fu doom yàqoo rek ndeyam xam na fu mu ko toppee. Moo tax faw jigéen ñi jéem a góorgóorlu. Lii nag bu leen ko seen borom kër yi wax, dañuy jàpp ni kii ab jaam la bëgg, kii kum not la bëgg. Waaye man mi ci sama yoon nekkut maa la koy wax, nga déglu ko. Boo demee nga tëdd nga analyser, waaw, da nga xam da nga teggi sa tànk wala doo teggi sa tànk. Mag ñi tomb bii moom lañ utiliser, jëfandikoo ko, moo tax suñu borom jox leen njaboot kii mu leen jox. Bu ko defee bu kàddu gi del siwaatee dañuy wax kii ñuy waajal bésam gan wet la ci féete.
Jërëjëf Ahmadou ci waxtaan wu am solo wi. Maanaam niveau bi kawe na kawe ba nga xam ne nii dafa ànd ak pédagogie. Xam naa jàngalekat yi ci mel ni professeur Badiane xam nañ ko. Maanaam ku nekk mën na koo déglu, mag mën na koo déglu, xale mën na koo déglu. Ñu dégg ci itam ne kon li nga xam ne moo di crise des valeurs, mooy jikko yu yàqu, ñëw na ci li ko waral, ñëw na itam ci conséquences yi, di njeexit yi nga xam ne ni def na ko ci, waaye ñëw na itam ci saafara yi. Lenn rek lañ ci génn rek daal di jox jëwriñ, muy responsabilité parentale, maanaam taxawaay bi nga xam ne nii waajur yi war nañ koo am ci njaboot gi, rawatina nag soxna yi. Kon loolu day firndeel rek li woykat bu doon wax ne yaay mooy école bi njëkk si doom. Yaakaar naa ne ku déglu waxtaan wi rek firndeel na ko. Kon duñ ci sori, dañuy jox rek sëñ Mbacke Diop mu daal di def ay commentaire par rapport ak thème bi nga xam ne nii tey ji wax dëgg Yàlla boo gisee mbokki taalibe yi ni ñu teewloo rek nga xam ne kon waxtaan wi am na solo, am solo goo xam ne nii Yàlla ñun suñ borom defal ñun ñëpp rek ak dégg ak toppe ko barke Cheikhul Khadim. Kon jëwriñ ñu bàyyi la kàddu gi, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Jërëjëf sëñ Abdoulaye, jërëjëf sëñ Ahmadou. Waxtaan wi moom dafa leer leer goo xam ne mën naa ne dolli ci day gën a lëndëmal xel yi ci dégg, waaye defe naa ne leer na leer goo xam ne képp ku doon teewlu, te def naa ñëpp teewlu, ndax dal gi wane na ko ak tekk gi, da nga ci jariñu. Muy njàngale mu am solo moo xam ne dafa wàcc ba tolloo xeli nit ñi, ndax jàngale loolu moo ci am solo. Li ngay wax fexe ba ñi ngi koy waxal fekk leen foo xam ne bañ koo jàngale ci sa niveau, waaye nga jàngale leen ko ci anam goo xam ne ñoom danañ ko mën a xam. Loolu ni nga ko waxee sànq, maanaam xeetu njàngale la woo xam ne képp kuy wax ñu lay déglu war nga koy jëfandikoo lu bare bare, ndax ñëpp dañoo bokkul fu ñuy déggee. Tudd na ci ay tomb yu am solo, xam naa dañ ciy tudd yenn rek ndax waxtu wi. Ci ni mu waxee ci taxawu njaboot gi ci ab yar, mu juñ ci loo xam ne jafe goo xam ne yaruk njaboot jafe na ko jamono ji ñu toll. Mu cité ci ne maam loo xam ne ñun danañ ci mat seede en tant que ab jàngalekat. Yow daanaka yow li ngay sonn ci bu dee ci gone yi nga xam ne dañuy jàng di ñibbi seen kër, ba ci gone yi nga xam sax dañoo jàng di fiire ci daara ji nga jàngalee, da ngay gis ne lépp looy waxtaan ak ñoom ci jikko yu rafet, di leen indil ñoo xam ne seen référence lay doon. Buñ demee suba, bu ngoonee, bu ñëwee, dañu mel mosoo wax ak ñoom dara, ngir jafe goo xam ne yar jafe ne ko. Te xalaatoo jël ab yar di ci dóor kenn, ndax jamono ji daa am fu mu toll foo xam ne yu ci baree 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 bari dañ cee xupp nit ñi. Junj na ko ci waxam ba ñi war a yar dafa mel ne dañoo ragal ñi ñuy yar. Xëy na sax du ragal ci ne ñime ma ko, waaye yaa ngi moytu yu bari yoo xam ne ci sa ginnaaw tey bu amee yooyu mën na la caa fekk, yàqal la sa dund, gàllankoor sa dund, te daanaka day mujj dootu ko jar. Nga xam ne yow li ngay xamagu si néew day mujj da nga ko yemale ci sa bopp ak ñi nga ko sañ a waxal. Kon loolu tomb lu bu am solo boo xam ne mënees na ko bàyyee ci waxtaan wi. Mu tudd ci responsabilité boo xam ne waajur yi am nañ ko ci, nga xam ne yar waajur la war, waajur yi moom moo war a am maanaam responsabilité bi yar ci waajur lañ koy séentu. Léegi nag mu mel ne waajur yi dañ cee daw seen responsabilité, daw koo xam ne dañoo bàyyi ak ñi ñu war a yar ci kaw li leen neex, nga xam ne waxatuñ leen dara. Surtout fi jamono ji toll, technologie, maanaam téléphone ak lépp lu xeetoog jumtukaay yi nga xam ne day yaatal ay xibaar, daanaka li muy yàq ci société bi, surtout gone yi, Daa am na kilifa gu doon wax naan benn télé ci kër mu maanaam mooy yées jaan ci biir mbooloo. Maanaam benn télé ci kër mooy yées jaan ci biir mbooloo ngir lu bari loo xam ne da koy mën a yàq ci société, ndax kenn contrôlé wu ko. Da ngay gis koo xam ne bu goneem day jooy, ab téléphone am la koy naxee, ab téléphone am la koy naxee, te du contrôlé la mu cay xool ak lu mu ci dul xool. Nga xam ne man gis naa koo xam ne dafa mos a dem ci bërëb am seeti wenn wëllëreem. Bi mu seetee wenn wëllëreem, Yàlla dogal mu yoroon ñaari téléphone, fàtte fa benn ba. Ba mu fa fàttee benn ba, dem ba sori, borom kër ga gis ko. Bi mu ko gisee mu laaj ko, mu xam ne ki fi jógee moo ko fi ba. Mu daal di jox ak njabootam ne bu ngeen xëyee suba teel ngeen yër ko diw balaa xëy. Ñooña yor téléphone ba di nekk ci yoo xam ne Yàlla na ko Yàlla nëbbu. Ba tasaare ko fu baree bare bari ci ay groupe. Waaye ña xam jëmmu ja ak jikkoom, bañ gisee dañoo seede ne kii de lii du ay jëfam. Ñu baree bare ñu ko xam dugg ca groupe ba di seede yooyee. Waaye ba mu xëyee na mu ko waxee woon noonu la, nga xam ne kon nit ñi, jumtukaay yi nga xam ne donte li muy jariñ bari na, waaye li muy yàq ci jikkoy nit ñi ak li muy yàq ci yar ak ni mu ko jafeele, daanaka kenn mu laa wax lu mu toll. Nga xam ni kon bàyyee gi ñu koy bàyyee ak ndaw ñi, loolu waajur yi, muy góor yi duy jigéen yi, daanaka day gis koo xam sax da ko koy jëndal spécial ngir moom bu dee foy rek mu fo ci, te du contrôler lim ci war a def. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Tudd na jiit lu am solo ci tànnal sa njaboot aw askan, ndax doomu aadama, Sëñ Tuubaa dane ku ngeen bëgg ci seen njaboot na ngeen ko yar, ku ngeen mën la tàggoo di leen ko wax dëgg, ku ngeen yéene sutura àdduna liggéey leen ko, liggéeyloo leen ko, ku ngeen yéene teraanga àllaaxira jaamu leen ko Yàlla. Sëñ Omar Mbàkke Gelongal wala sëñ waajuram, ci waxtaan wu gudd la, waaye li ma ci yitteel mooy doon na am Sëñ Tuubaa mos na ko wax ne saa borom nee na dee ma digal di ma tere te lépp loo bëgg suba ba ngoon nga wax ma ko. Waaye ci tënk la ma ci yitteel, ba mu demee ba ca ya nga xam ne sëñ Omar doon na ko sàkku ci moom, ne ko maanaam am na yu bari yoo xam ne da ko wax ne ko sama borom nga digal ma ko. Sëñ Omar am yu mu digal sëriñ bi, am yoo bari yoo xam ne da ko wax ne ko sama borom nee na nga wax li nga bëgg ma defal la ko. Bokk na ca yam ko wax yi nga xam ne doon na ko sàkku ci moom, mu ne ko sama njaboot gu jigéen gii, mu ne ko ana loo ci bëgg? Mu ne ko ñu leen war a yor ëllëg. Mu ne ko ana ko bëgg moo yor leen? Mu ne ko du jàmbur du jaahil. Waaw, loolu moo yitteel ci wax ji, maanaam du jàmbur du jaahil. Nga xam ne kon ñoom seenu njaboot ñi ñu leen daan jox dañ koy saytu xool ba jikkoom doy ko, mu wuuteeg suñu jamono ji léegi. Nga xam ne kon jamono daa ubbiku yu baree bare, da ngay dem ci barab am loo fa gis loo xam ne am nga ci yaakaar, nga dem ñun la ah waxal ak aji dem ji, nga xam ne ñoom rek waajur dégagé na ay responsabilité am, nga xam ne moom amatul fitu bëggal doomam kenn, daa bàyyi ak njaboot ga. La muy mujj mooy di dem ci njaboot ga, mu ne ko ah daam ko ma waxal yow li ngay wax ak ko xam ne sa waajur yëgu ko. Loolu manque de responsabilité la. Kon kenn ku nekk war naa sàmm sa taxawaay ci sa njaboot. Mu waxit yu bari ci ay jëf wala ay melokaan yoo xam ne day feeñ ci njaboot te ci liggéeyu waajur la jógee. Damay faral di wax ne bari na gudd fan goo xam ne nit dana ko gudd fan ci kër, yàgg fa lool, am fa diir, waaye gudd fan ko du ci yàgg ne ñaan gu nangu la, waaye suñu borom dana ko dijjul ba sa résultat bi nga jëf ñëw ngir nga mën koo fekkee. Loolu mat naa bàyyi xel, ndax su jëf ju nekk lañ naan ku yar sam kuy balaa mbëkk kenn ci yow lay tàmbalee. Bokk na ci yar boobu mu wax, tudd na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tudd na ci it ni ñuy yare xale yi ci kër gi, ci yarin woo xam ne day dindi seen kersa. Te xale di koo xam ne ku Yàlla def ci moom ay mbóot la, maanaam dañ naan gone tuddul gone waaye ku ne la tudd, ndax mën naa doon ëllëg ku ne. Man xam naa jëmm joo xam ne Yàlla da ko dénkoon ak njaboot. Bi mu amee tu tànk, way juróom bu góor joxe ndigal ci ni nga koy toppatoo, nga xam ne way juróom bu jigéen sax nekkul di ko toppatoo, maanaam waaju ak sang ak di ko yees la, xeet yooyu ci aju. Benn bis fi mu koy suturaale di ko sang, nga xam ne am na ay weer yoo xam ne kenn ñi mënu caa teg bët. Am jëmm ju sob joo xam ne ba bis ba mu ci tegee bëtam, gone nga keroog fanaanut. Nga xam ne kon kooku am na lu Yàlla defoon ci moom loo xam ne du cee génne kenn ku ne war naa teg bët ci moom. Kon loolu war nañ ko bàyyi xel. Te it wax na ni kullu mawludin yuladu ala fitra, kenn ku nekk boo juddoo ak mbaax, maanaam ak mën a baax nga judduwaale.
Kon képp ku am doom, ngay góor di jigéen, rawatina jigéen, war ngaa jàpp ne ki la Yàlla jox, maanaam lu ne lu ne mi ngi ci moom. Bul ko jobale sa bopp. Waaye nag ci kaw nga xam ne yow li ngay def am nga méritu am ku mel nii wala nit ku baax. Waaye loolu mat naa bàyyi xel ngir bari na léeg-léeg nit dana dem dem goo xam ne da ngay xam ne dem gi am na sabab soo xam ne sabab boo xam ne mbir a ko waral. Tudd na ci it maanaam ni jikko yi yàqoo ci jamono ji, nga xam ne am na ci wenn wayu Sëñ Musaa Ka boo xam ne boo ci delloo da ngay gis ne daanaka lim doon waxtaan lépp da koo tënk ci way woowu bi muy wax ne ndaw ñëpp ñëpp mel ni bëy yeeg xar yi, jigéen ju jug suy tukki ànd ak far yi. Loolu moom dafa leer nañ jamono. Da ngay gis koo xam ne day jóge ci bërëb jëm ci bërëb boo xam ne lu tedd la fay def. Ci misaal mën na ne mën naa jóge ba Dakar jëm si Màggal Tuubaa, waaye ànd ak koo xam ne du borom këram, wala mu ànd ak jigéen koo xam ne du soxnaam, loolu ab coroom la rek. Waaw, loolu feeñ na ci waxam ji. Ndaw ñëpp ñëpp mel ni bëy yeeg xar yi, jigéen ju jug suy tukki ànd ak far yi. Cheikh Balla Ndiour noonu ne jigéenu caajaay mënee su leen tàggale ak caay-caay. Loolu nag weesu na caajaay léegi moom, ndax tey loolu daj na réew mi mépp mépp, penkook sowoo xibla yem képp. Jamono ji mooy jamono yaataa yumbe, góor ñaa ngi taaxuraan, jigéen ñaa ngi gumbe. Way wu gudd la woo xam ne daanaka lim ci tudd lépp da ko andi. Kon jig tënk, Sëñ Abdoulaye, dañuy gis ne wax ji luñ ci wax lu mu bari bari dara génnul jikko yu yàqu. Loolu nag li saafara si mooy képp koo xam ne ab yarakan nga wala képp koo xam ne waajur nga, nga am taxawaay bu mat sëkk ci sa njaboot. Ndax taxaw lu ko mooy rek boo liggéey yomal xiyam da nga am doo amoo lay ci sa kanam borom. Te bari nit dana waaxu jëm aljanna, ñu àtte ko ba mu war a dem, am ko ko dogaale ci njabootam ngir àq joo xam ne lu mu ko waroon a taxawoo ci àdduna mu manqué ba waral mu war a dem ci safaan ba, mu xamal suñu borom ne ko kii gët moo nangam moo ma ko waroon defal te defalu ma ko, kon du mën a dem ci sa àjjana, may dem ci safaan ba, nañ ko lijjanti ba noppi. Nga xam ne na muy mujjee moom mooy mu dem ci safaan ba. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon ku xam loolu te nekk jóge goo fi, sa warugar mooy nga fexe ba li la war ci sa njaboot nga fexe koo matal, ndax ñu bari dañoo bàyyi rek, waxatuñ ci dara. Kon mën nañoo taxaw foofu ba mu di soor. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Mbacke Diop ci jàngat bu am solo boobu. Mel na ni résumé nga première partie bi, résumé boo xam ne nii moom itam macha Allah, ku ko dégg xam ne yaa ngi doon teewlu waxtaan wi, te itam am nga ci notion bu am solo boo xam ne nii ku nekk mën na cee jariñoo. Nga dikk nag ci lu am solo loo xam ne nii sëñ Ahmadou wax na ko léegi, te mu nekk loo xam ne ni mën nañ ne dafa noot nit ñi, muy technologie. Technologie bu ñu ko waxee, benn rek lañ ciy jël misaal, muy téléphone yi nga xam ne nii xew na léegi. Daanaka dem na ba tax na lu bëri bëri lu ñu waroon a def ci njaboot gi, léegi talatuñ ko. Ni nga ko waxee léegi, mu nekk jumtukaay boo xam ne nii bëri nay njëriñ waaye bëri na ay lor, waaye ku nekk rek la nga cay ut. Da nga koy seetlu rek léeg-léeg, da ngay dugg ci kër wala nga dugg ci ab bureau wala nga dugg ci marché wala lenn, daanaka boo seetloo nit ñi ni ñu koy utiliser, kenn dootul tal kenn, ku nekk ngi sëgg rek ca say téléphone. Nga xam ne soññante yeeg waarante yeeg royante yeeg daanaka talatuñ ko ndax téléphone. Kon dafa mel ni waxtaan wi toll na ci jamono joo xam ne nii dañ koo jël rek méngale ko ak li nga xam ne nii moo xew ci jamono. Kon nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Am na ay njariñ nag, waaye am na ay lor. Nañu fexe ba ñun jullit ñi, ni ko sëñ Ahmadou Ndiaye waxee léegi, lépp lu ci ay njariñ ñu jéem koo jariñoo, li ci nekk ay lor itam ñu bàyyi ko. Ndax ak internet am na ñoo xam ne ni ci la ñuy jàngee, am na ñoo xam ne ni ci la ñu xamee seen diine, am na ñoo xam ne ci la ñuy def seen liggéey te teg ko ci ni ko suñu borom bëggee. Waaye contraire bi itam dafa ëpp ci jamono ji, moo tax léegi ñu koy wax. Kon sëñ Ahmadou, deuxième partie bi ñu daal di jëkkanteeg waxtu wi ndax mu ngi guddi. Bu ñu jëlee thème bi nag nga xam ne ni tey moom nga doon waxtaane, daal di koy méngaloog ñi nga xam ne nii ñooy mag ñu baax ñi, ni nga ko waxee léegi, rawatina ki nga xam ne ni moom la ñuy dëgmal bésam, mooy Serigne Mbacke Madina. Di ziar bu baax a baax Serigne Abdourahmane, ni leen ko waxee léegi, ci këram la ñu nekk fii ci Touba Daaru Manaan, bokk ci njabootuk Serigne Mbacke Madina, ànd ak waa daayira Sahadatu Daarayni. Kon buñ jëlee góor Yàlla yooyu méngale leen ak fi nga xam ne ni fi la jamono toll, ñu war a delluwaat ci seenam njàngale ak seen ab yar, war a delluwaat ci seen melokaan, lan nga ñuy indiwaatal ci wet googu? Bismillah.
Jërëjëf sëriñ Abdoulahi, jërëjëf sëriñ Mbàkke. Ñoo ngi ziyaare sëriñ bi di dolli sunu ñaan rek ne Yàlla taxaw te aar te sàmm, guddal fan wi te wéral cër yi, barki Cheikhul Khadim. Di ñëw rek ci fi ñu doon waxe, te mooy taxawaay yi.
Yi ñu war a taxaw ngir mën a defar sunu jikko, taxawaay yi ñu war a taxaw ngir mën a am njaboot ku barkeel. Te ndamul jigéen mooy jur doom mu tekki, nga dee dem àjjana. Loolu rek mooy ndamul jigéen, jur doom mu tekki, nga dee dem àjjana. Tekki nag boo ko waxee ci suñ jamono jii moom, xelum ñépp day daw jëm ci xaalis. Mooy doom ju tabax R+3, doom ju yor 8-8, doom ju yor compte banque bu sakkan dem ak ñëw. Loolu damay wax ni sàcc bu raw sax mën na koo am. Waaw, sàcc bu raw mën na koo am. Tekki mooy nangoo jaamu Yàlla. Ku sa doom nanguut a jaamu Yàlla, loo xam ne tekkeegut, ndax lu col ga rafet rafet ci futti lakk dong lay mujj. Moo tax ñu ne soo amee doom, waxtu julli jot mu romb la, jëluk sat la dem, nga séen ko mu toog jàpp, ñëw julli te soññoo ko ko, nga gis ko mu ubbi kaamilu Alxuraan jàng te soññoo ko ko, yow sa baat ca raay ba, yow sa liggéey, sa mission mat na. Nit ñi nag seen doom di def loolu, xëy di ŋàbbu xaalis moo leen ko gënal, parce que loolu lañ jàpp ni mooy tekki. Dee dem àjjana itam mënta am lu dul ni nit ki daa tënk boppam ci jaamu Yàlla. Te wax dëgg Yàlla, suñ jigéen ñi ñu am itam moom, manees naa jaamu Yàlla ci ñoom de, waaye jaamu loo leen Yàlla moom jafe na. Dama xamul nag fu ñu sukkandiku ak lu ñu leen déey, xëy na luñ ñu waxut. Loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Nga gis ni kii nga xamante ni moom lañ jël exemple wan ko nit ñi, muy Serigne Mbacke Madina, ñi ko jabootee muy soxna Aminta Lo ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, ñooñ ñaar ñëpp doomi daara lañ, doomi daara lañ. Soxna Aminta Lo, sëñ Daam Abdourahman Lo, kuy tudd sëñ daara ba ak ci sëñ Daam, nga xam ni foofa la daara tàmbale, ndax li mu génne ci produit ci yoon wi amut ku génne lu toll noonu. Cheikh Mouhamadul Moustapha di taawub sëñ Touba, ñooñu ay doomi daara lañ. Nga gis ni kon foofii rek mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax ci sunu société bi. Nun fi mu toll nii li ñuy laaj mooy fu muy dem, lu mu am, waaye mokkal na Alxuraan yi kese moom duñ la ci may jabar. Fii ci société bii moom boo yorul xaalis doo gaaw am jabar. La bukki doon wax ni jàkka ja ak may laa fa dégg, waaye kër ga moom ak njëga fa ne, moom wax na dëgg. Nga gis ni kon dafa laaj waajur wu jigéen wi ñu tàggat ko ci jaamu Yàlla ba mu xam responsabilité bi suñ borom gàcc ci kawam, ndax loola mooy dimbali li Yàlla war a jaarale ci moom ba mu xam, xàmmee, mën a ràññetle. Te bu boobaa jubbanti ko ak yar ko day yomb. Loolu ñiy jàngale, moo xam ci école yi lañ ne, moo xam ci daara yi lañ ne, tey jaxasoo gone yi, danañ xam fi mu toll ni gone yi ñi nga xamante ne ni seen yaay tënku na ci njàngalem lislaam ak ñi nga xamante ne ni seeni waajur yëguñu fuy metti. Bu ñuy dugg si rek nga leen di xàmmee, waxuntuma la nag ngay jëflante ak ñoom. Nga gis ni mag ñi day dañ daan wax ni jigéen bu weñ naawee daan dal ci aw wenam, maanaam nit ku am daraja daraja ci suñu borom noppi na caa nàmp. Kon ñi ñuy nàmpal fi mu doon ni ñu mu doon ñan la? Lu tax mooy ween wa daa wërta génn. Te léegi bokk na ci li ñuy exposé, li ñuy lugate góor ñi moom mooy bàyyi say ween ci biti. Nga xam ne waxuma la weñ, waaye ku ca yoonam nekkul sax dana ca teg loxoom. Yooyu ak càggante la koo xamante dafay feeñ ci ñun. Kon dafa war ci jigéen muy suturaal boppam. Cër yi la suñu borom nëbbaloo, suturaal ko. Bari na jigéen ñoo xamante ne ni waxuma la ab jàmbur, waaye seen doom képp musta teg bëtam ci seen beneen cër. Lu weesu ween wañ koy génneel mu nàmp ci, mënu koo wax. Te loolu ci ak sàmm la bokk. Sàmm, sàmm, sàmm lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la, ndax solo gi ak summiku gi ak sër yi ngay war a sol, yooyu yëpp nun nag danoo jekk ci bari sër ba pare rafle. Néeg boo dem ba Armoire sii bataa nga fay fekk bu fees dell boo xamante ne ni la ca des sax borom day wut fu mu ko denc ba ay def ci wali aj ci kaw. Waaye boo fa indi woon diine ni ko kaay ndaw si lim am tànn ci, lislaam du yóbbu benn, ndax lam yor dara baaxu ci. Lislaam dana la bu mu gàtt, bu mu xat, bu mu yaraax. Yow da nga koy gàttal, da nga koy xatal, da nga koy yaraaxal ngir nan dabu ji bànneexub góor ñi moo la gënal dabu ji ngërëmal suñu borom. Te Yàlla moom la mu waxoon du ca jóg, ma nga toog di la xaar, daa yàkkamtiwut nag, bàyyi loolu. Koo ci waxal danaa la sant naa Yàlla, waaye cant gi li muy jëf da koy weddi. Jigéen ñi li ñuy jëf dafa weddi seenug sant Yàlla, te cant Yàlla ci xol la war a jóge, ay cër di ko màndargaal. Tàmbaleel rek fi mu doon ci sa yéen yi ak lañ set ngay jël wat ko ba mu set, jëlu crayon rëdd ci, mooy Yàlla lii nga ma fi defal neexuma, rëdd wii moo ma neex. Waaw, kooku cant fan lu féete? Yàlla ci saxal karaw nga jël lañ set wat ba mu set, nga jël pastel léegi rëdd ci, defe ne yaa ci nekk. Suñ borom jox la karaw gu gàtt nga ni ko déedéet, yii nga defal tubaab bi la bëgg, jël gerefaas këpp ci, wala nga yokk ba mu gudd. Yow yaa ngi sant Yàlla. Yàlla def la nga dig ndaama nga ni ko déedéet, ay coquette lay jënd ndax dama bëgg a njoole. Yow yaa ngi sant. Xef yi la Yàlla defal xeeb nga ko, léegi poos xef ngay def. Wey yi xeeb nga ko, léegi poos der bi moom nee nga ko dara neexuma ci, léegi dama koy xonqal. Yàlla ne la acco, boo diwoo ba sonn mu booy bàyyi rek mu koy delloowaat ñu yées na mal jëkkoon a mel. Nga gis ni yooyu yëpp ay sew-sew la yoo xamante ni li ngay wax li ngay jëf moo ko weddi. Waaw, mag ñee dañoo fexe woon ba bàyyi Yàlla xel, maanaam ci ragal ko, bàyyi Yàlla xel ci nangu koo jaamu ak tënku ci kilifteef. Kilifteef lu am solo la. Noonu lañ doon dundee. Moo tax bi leen suñ borom joxee njaboot, njaboot gi ci ñoom la ñuy roy, njaboot gi ci ñoom la ñuy roy, ci waajur yi. Jaxasoo goog yi sa njaboot di jaxasoo ak yow ci juróom-ñaari atam yu jëkk yooyu, dana enregistré ci boppam bi loo xamante ni loo efficace efficace ci yar mënoo koo génne. Parce que lan? Éducation de base la boo xamante ni wala ko jële, muy jàngal leen kersa, jàngal leen wax ju rafet, jàngal leen aw toogin, jàngal leen aw jëflantin, jàngal yooyu yëpp mag ñi dañ ko daan jàngale, ko daan jàngale bu baax a baax. Dañ daan tere seex seen gone nettali. Da ngay jóge ca mbedd ma indi xibaar, boo yi sa kàddu gi daanu seen talaata mi dal, nga xamante ni loo mën a gisat yow sa yoon nekku ca, doo ca wax. Léegi fi mu doon nii kaa moom kenn xamut maam lu mu jóge, maam buñ ko amee sax dañ koy partagé léegi, te buñ la partagé réagir dañ lay woo appel normal ni la sama kaa bi ma la yónnee loo ci wax. Nga gis ni ak yàq lay jur. Ndax lan li muy jur mooy day dem ba kenn gor deetu wóolu moroom ja, parce que bu may wax ak yow wóor na man yaa ngi may enregistré, te ci débat jàmbur nga ma dugal, ma wax ci sama xalaat nga enregistré sama kàddu ga transféré ko ni ko déggal li la diw wax. Su ma rombatee du ma nuyu, suñu diggante yàqu, te man duma xam lu ma ko def, te fekk yaa fi jaar. Te booy dikk reeju neex nga may indaaleel ak di dal sama kaw dima wan ne la sab soppe la. Loolu ci jikko yu gën a bon ci société bi bokk na ci. Bokk na ci itam fi doon ni mooy ñàkk ànd, ñàkk ànd. Bokk na ci itam mooy ñàkk yërmaane. Bokk na ci itam yëg sa bopp. Bokk na ci itam mooy wax lu dëgg. Yooyu yëpp fi mu doon ni ay jikko la yoo xamante ni ci kër gi lañ koy jàngee, kër gi, parce que suñ kër yi léegi tàndaas yi kese la. Ñee ñooy ànd, ñee ñooy ànd, ñee ñooy ànd, mën nañoo daje ci ëtt bi ree xaxaloo, waaye buñ duggee ci biir néeg yi jëwante. Loolu du jikko ju rafet. Te it njaboot gi loolu la ñuy nàmp. Maanaam fi mu doon ni jàngalekat yee fi gën a sonn, xale yi bokk kër fi mu doon ni buñ dikkee wujje ga ci biir kër ga dañ koy indi ci école ba, dafay feeñ toujours. Te loolu manque d'éducation la. Nga gis ni itam ni ci yooyu da ngay gis ni am nga bàyyi ci biir kër gi, waaye day mel ni baay bi matu la kilifa, parce que baay ak kilifa itam du benn. Man nga am baay te baay bi du la mat kilifa, mooy mat na la kilifa waaye sa yaayu ko defut kilifa, moo tax nga participer ànd ak sa yaay. Parce que gone yu bari fi mu doon nii ci niñ leen yare mooy seen yaay la ñuy àndal, beddi ko seen baay. Moo tax ma wax ni la bala ngaa xam ne paa beeg mère bi saa yu ñu mosee xuloo mère bee tooñ nga am soxna, boo amee soxna nga koy xam, waaye li fekk amoo soxna loolu du leer ci sa bopp.
Boo amee soxna nag ci lay leere ci sa bopp nekkate mère beeg paa bi saa yu ñu mosee xuloo rek mère bee tooñ. Waaw, ndax da lay jëf-jëf yu sew yoo xamante ni mënoo ko wax fenn ba am dëgg te mënoo koo saafara, mënoo ci dara. Ci ngay xam ne ndekete sama baay mën a muñ, waaye ndekete jigéen ñi dara lañ. Waaye ca ngay xamee itam nag ni am nga yaay ju mën a muñ, waaye ndeke sa baay dara la. Ndax yow it da ngay am ay jikko yoo xamante ni da nga ci jëflanteeg soxna si léeg-léeg ci règlement de compte yoo xamante ni da la koy def ngay fayu, nga xamante ni yooyu itam bul jàppal ni mi ngi woon ci góor gi waaye mère bi mën a muñ. Yooyu nga xam ni kon société muñ lante la ñu waroon am, boo xamante kenn ku ne day comprendre sa morom. Nga gis ni itam ni loolu mooy tax li koy indi mooy su njaboot su may wax ak seen yaay buñ ko fekke, su seen yaay di wax ak man buñ ko fekke. Waaye da ngay gis ñaari way dencante yoo xam ci digg ëtt bi la ñuy taxaw yàkkante lu mel ni mu xamee, doom yi di ko fekke. Te doom yi jamono jooju faaw ñu far parce que seen yaay leen gën a jege, seen yaay la ñuy daje, la ñuy àndal. Mer moom ñu la mere mën nañ koo ŋànk ba addunay tukki duñ la jariñ dara, parce que dañ la mere woon ba ñuy gone lañ la mere, dañ génnoon ci yow. Te mën naa am la tax ñu mere la seen yaay ko wax, wala yaa ko def ci seen kanamu seen yaay te xamaguñ lu ciy dëgg, ñu téye loola. Wala duñ am yërmande ci yow te fekk seen waajuru jigéen a wax. Dafa bokk ci efficacité bi yar mooy njaboot gi nga am nga leen di joxoñ seen baay, di leen wax ni leen gis ngeen ko coono bi muy toggoo seen jëmm yi rekk tax, yàlla na ngeen màgg ba aw ko. Loolu di jeexital ci ñoom, ñu xam ni ñoom kat am na sars buy xaar ci seen kanam boo xamante ni dañ ko war a yanu ci ñeewante ko. Yow itam nga def loola mooy joxoñ leen seen yaay coono bii seen yaay di sonn ci kër gi kat seen jëmm yéen takk la, yàlla na ngeen màgg ba dindi coono boobu ci ngeen. Ñoom itam ñu gëm loola ni ñoon yooyu yëpp dafay jeexital ci yaru xale yi ba bu ëllëgee danañ doon xale yu responsable yoo xamante ni dañuy yàkkamti ngir tàggale seen waajur yi ak coono yooyu ñu nekk. Waaye da ngay gis xale bu màgg boo xamante ni fi mu doon du jariñ baayam dara, te la tax jariñul baayam dara yaay mag ko wax. Surtout boo yoree ñaari soxna ñett, mooy sa baay damaa bañ, sa baay damaa jënd jigéen ñi ci kër gi, sa baay du ma defal nangam. Moom muy ñaan yàlla man dara léegi ba wutug buum xerandi ci baay bi, mooy li mu bëgg duma ko ci defal dara parce que gis naa ni mu traité mère bi te fekk dara du ci dëgg. Sa baay baaxut, sa baay nangam ak ki nangam, baay tax yu dul jeex. Nga gis sax ci koo xamante ni day àgg ci tabax këram ñëw jël si yaayam yóbbu. Yaa ngi tas sëy boo xamee bañ koy takk xamoo foo ne. Léegi nga bëgg a bàyyi paa bi ci kan ak tumurankeem, mu guuxu meram toog wettali ko yàlla. Moo tax léeg-léeg da nga ci gis koo xam ne dana jëppét di tàkk ba mu yàgg mu ne giim te xamul lu ko fay, ñu naan cat laak nangam ak nangam, fekk dara merum waajur rek moo la topp parce que doo dem. Mooy ñaari waajur yi boo leen gannaawalee doo dem parce que ñoo jiitu ci yëpp. Lu nit ñi lu mën a xew nañu xam ni ñaari waajur képp ku leen gannaawal saw doxin mënta sori, saw xel mënta àgg, du dem. Mën ngaa seen njariñ di ko yóotu waaye doo ci àgg. Mën ngaa ni jëppéeti tàkkit waaye ci fay at rek ngay jëm, ndax ñooy ñi ëpp yërmande ñi la yàlla booleel. Ñaari waajur képp ngay gis ñoo xamante ni guddi bu leen dee yeewoon ni leen mënuma leen a ñàkk yóbbu wala ma yóbbu njaboot gi, ñu ne ko nun nan dem te bàyyi fi njaboot gi. Ñaar ñooñu képp nga ci am. Moo tax ngay gis mag ñi seen taxawaay. Nga xool sëñ Mbàkke Madina ni mu nangoo toppe ak daraja ji ko suñ borom may ci ñi mu bokkal. Sëñ Moussa ko jaboote dëgg la, soxna Aminta Loo ko jur, di doomi sëñ Daam Abdourahman, maamam di jigéenu maam Thierno. Kon ñooñoo yoon wi. Waaye toppe li tax toppe metti mooy da ngay effacer sa bopp. Toppe moom yow doo am, maanaam jiitu li muy neex neex te toppe ko gën a metti parce que da ngay effacer sa bopp, sa dara ju du génn. Loolu lu tax mooy daf ko dund ci biir kër ga ba muy gone. Te ay gone noonu la mag ñi daan yore, mooy da ngay jël responsabilité jox ko ci ki mag, jël ña ca des toftal ca. Loo leen di wax nga ni ko diw waxal gone yi nangam ak nangam, nga xam ne liñ tàmm mooy sa kàddu moom ci moom lay jaar ñëw ci ñoom. Ku cay wax dara itam ci moom lay jaare ni ko ah tee ngaa wax paa bi ni ko nangam ak nangam, mu ñëw wax yoon. Loolu kilifteef la goo xam ne dañ leen koy jàngal ci teel, waaye doo nangu kenn ku ci nekk ñëwal boppam di wax ñëw, da ngay koy entouré di ko demal wax ko diw. Mag ñi dañ daan jël seen responsabilité ci booy def dara ñu la demal wax ko diw, muy taawub kër ga ñu jël responsabilité ci loxoom, wala àndal ak njaboot ngeen dem defi nangam, ba bu ëllëgee buñ la gisul xam ni kii dañoo war a topp ci gannaaw. Yooyu yar bu mag a mag la. Léegi suñ kër yi nun ñu ci baree bari nun ci suñ bopp moom xam na ni bu ñu fanaan àll suñ kër yi di tas ndax suñ njaboot yi ànduñu te lépp noo ko joué. Nga gis moom Responsabilité boobu yi nga xamante ni teel na koo dund, nga xam ne lu am solo la, lu mat di fàttali, ndax mook sëñ Cheikh magante wuñ lu bari, ñaari ay bis lañ magante, te buñ lay nettali seenu dund da ngay def ni sëñ Cheikh da ko magee lu bari, da ko magee lu bari. Loolu waajur moo leen ci teel a xiirtal. Sëñ Moussa mi leen jaboote ñoom ñëpp moo wéet ak ñoom, kenn ku nekk mu wéet ak yow, xamal ne la àdduna ci soppiku la jëm te dana soppiku, mooy dana bis dana ñëw man duma fi ne. Waaw, bis dana ñëw man duma fi nekk, tey loolu mooy réalité. Mu ni leen nag dama bëgg bu àdduna soppi ko, Cheikh nga jiitu, sëriñ topp ci yow, ndax danga ko man. Sëñ Cheikh ni ko danaa ko man. Ca ëllëg sa mu wéet ak sëñ Mbàkke Madina ni ko sëriñ, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko àdduna dana soppi ko te it soppi ko la baaxoo, ma bëgg bu àdduna soppi ko Cheikh jiitu nga topp ci moom, ndax danga ko man. Ni ko danaa ko man. Mu demaat ab diir boole leen ñoom ñaar ñu bokk toog, mu ni leen li ma doon kenn kennoo ak yéen laa bëgg ñu wasoo ko. Wax naa keete kii fekki ko, wax naa kii te fii fekkiwu ko, mu boole leen ñoom ñett ñu toog, Yàlla doon seenum ñeenteel. Mu ne àdduna dana soppi ko te soppi ko la baaxoo, ma bëgg bu àdduna soppi ko Seex nga jiitu sëriñ topp ci yow, bu ëllëgee ku ca war a topp Yàlla xam na ko, ndax da ngeen ko man. Ñu ni ko danañ ko man. Mu ni leen kenn ku nekk ci yéen defal naa la loo xam ne man ngaa beru doo gis sa morom te du tee sa àdduna di jag, muy barkeb sëñ Tuubaa bi. Waaye su ngeen ko defee sagalu leen sëñ Tuubaa, siggalu leen ma, dama bëgg ngeen ànd te Yàlla tax, lu fi nekk nekkal fi ñëpp, ndax Yàlla mi séddale moo tollalewut cër yi. Waaye bu ngeen àndee ku ci am cër bu du noonu du feeñ. Ñu ni ko danañ ko man. Loolee ñu ni woon danañ ko man, ba mu leen wanee gannaaw noonu lañ ànde ba xëy delluwaat. Loola nag ab leçon la boo xam ne wur ñu koy waxtaane di ko yéem, waaye dañ ko war a dund ci suñu biir kër. Kenn ku ci nekk sa biir kër, bu fekkee taaw nga am nga rakk yu topp ci yow, bu fekkee doob taaw am na ngay mag, nga war a xool nag léegi ñooñe nooy ànde ak ñoom, ngir lee nga xamante ni moom la sëñ Moussa doon digal njaboot ga, nga jàpp ni ndigal loolee kat man sëñ Moussa digal na ma ko, ndax famille bu mel noonu laa am te nii laa demee ca biir famille ba ngir mu tax. Daa am benn waaye boo xam ne bi muy faatu dafa dénk ay doomam, moom ñeenti jaam la am, am ñetti doom, daal ni doom yi su ma fi jógee na ku ne am ñaari jaam, te moom ñeenti jaam dong la fi bàyyi, ni doom yi bu ma fi jógee nag ku ne am ñaari jaam. Bi mu faatoo léegi ñu ni waaw góor gi li mu wax nuñ koy defee, moom ñeenti jaam la, ñun ñett lañ, nuñ koy séddoo? Ñu ni lii kenn mënu koo séddale. Ka ca caat ma nga xam ne moo ci gën a tuuti at ni leen man mën naa koo séddale. Ñu ne ah mënoo koo séddale, yow ñii ñi la mag sax mënuñu ko lijjanti, ñeent la te ñun ñett la, nee na ku ne am ñaar. Mun leen waaw. Léegi ñu ni ko séddaleel, mu jël ñaar jox ki mu topp ci moom ñaar, mu des seen taawu baay, mu takk buum ci baatam, takk buum ci baatu magam, jox seen taawu baay ni ko yow nooy say jaam. Waaw, kër gu andiwut noonu soo Yàlla dees na dégg seen coow. Mooy ki war a jiitu day jiitu, ña ca war a topp topp ca. Te loolu la fi mag ñi bàyyi, mooy seen ndono, nu war leen koo sàmmal. Yooyu mooy tax yi ñuy waxtaane mën a am njëriñ. Nga gis ni sëñ Mbàkke Madina noonu la dundee ak sëñ Cheikh. Seenub jataay sax boo ñëwee fekk ñu toog da nga xam ki mag, nga xam la lay xàmmeel ni ki mag mooy bu ñu jógee ki mag mooy jiitu. Toogaay bi noonu lañ koy daan sóoraale, te dara wërlu ko lu dul xam li ñu leen sant, xamit responsabilité bi ne ci, xamit mbooloo mi li ñuy roy ci ñoom ak fi ñu leen di xool di leen di déglu. Nga gis ne itam loolu lépp ay taxawaay la yoo xamante ne nii yu mat a bàyyi xel la. Nga xam ne loolu moo leen indil ak wóolonte ci seen biir, wóolonte moo leen indil itam ak coppante, moo leen indil itam ak doylu, moo leen indil itam yaqin ju wér cëng joo xamante kenn ku ci nekk ak lu àdduna yàgg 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 xam nga ni sa moroom aw yiw rek la la guuxal. Mu wóor na la boo gisoon sa moroom mu yor posen sotti ko ci kaas xiiw ko ñëw jox la nga naan ko, ndax da ngay jàpp ni wóor na la aw yiw la ci jublu. Loolu foofu la ñu àggoon. Loolu moo taxoon bi sëñ Cheikh nekkee Dakar Sicap, sëñ Mbàkke Madina ñëw fa, am mbokk moom doon seeti hôpital, dañ ne ko sëriñ Cheikh a ngi fi, mu jàdd fa di ko nuyu ngir ni bëggul mu dégg ko ci dëkk bi te gisu ko te xamul lu mu doon dox. Ñu ko am ku ma doon seeti hôpital, ñu ne ma yaa ngi fi, man naa fi jaar siyaare door a jàll. Sëñ Cheikh ni ko doo mën a dem, bàyyi ko ci biir néegu boppam, néeg ba muy fanaan fa la ko sëñ Cheikh bàyyi 15 jours, sëñ Cheikh door a dellusiwaat. Sëñ Mbàkke Madina yàkkamtiwut buudewut, fa la toog di ko xaar ba sëñ Cheikh ñëw ñaanal ko, mu door a doxi soxlaam, sëñ Cheikh toog continuer activité am. Loolu kóolute mënu koo weesu, te loolu fi mu toll nii jamono mayewu ko, fi mu toll nii jamono mayewu ko, te ñun ñëpp xam nañ li tax jamono mayewu ko, mooy ñàkk wóolonte ak ñàkk doylonte. Ñoom xamoon nañ ni li fi nekk suñ borom ma ko moom, ci coobareem la koy joxe. Kenn ku ci nekk la cay sa wàll Kenn mënta dox sa diggante ba doo ci àgg. Loolu dañ koo gëmoon te duñ ko waxtaan. Dafa am ay bokk yoo xam ne dañ doon dox ci biir àll ba seen ab gent, ñu seen fab teen, ñu ñëw di yër teen ba, ndekete nit a ca daanu. Ñu defi pexe ba génne ko. Pël yi yoroon nañ am soow, ñu ni nañ ñar soow mi jox ko mu naan, ndax xam nañu sonn na. Ñu jox ko soow mi mu naan. Bi mu naanee ba pare, ñu laaj ko noo defoon ba daanu ci teen bi, mu leen ko doon nettaliwaat, far daanuwaat ci biir. Yàlla dogal mu ñàkk bakkanam. Léegi ñoom lañ ca jànge mooy soow mi ñu yor moo desoon ci wërsëgam, faaw ñu jox ko ko, te fa gën a xóot ci biir suuf lañ koy génne, jox ko soow mi mu naan ko, door a faatu. Mooy Yàlla noppi na. Foofu la mag ñi àggoon ci gëm Yàlla ak doyloo ko. Li nu dal lépp yàkkamti rek na ko teg, te tax dara sotti. Jikko ju yàqu rek la ñuy indil. Li yàqu ci penc mi lépp lii rek ko yem: ñàkk mën a muñ ak yàkkamti.
Jërëjëf sëñ Ahmadou. Xam naa buñ ko toppee danañu fanaan te kenn du doyal, waaye comme jataay bi moom mu ngi bëgg a guddi, waaye kenn doyalu ci, ndax ni ma ko waxee woon léegi rek laa koy waxee waat. Dëgg Yàlla, niveau bi moom ku nekk mën na ci jëriñu. Kon Yàlla nañu suñu Borom defal dégg topp, jëfe te sellal, jëriñu, barke Cheikhul Khadim. Waa daayira sëti Serigne Mbacke Madina ñoom itam teew nañu ci teewaayu Baye Serigne moom Serigne Abdourahmane. Ñoom itam ñuy waajal bis bi, war a amal ab conférence bu am solo. Xam naa ne programme bi dina ko indi buñ ciy soññee. Kon xam naa ne Baye Serigne, dafa mel ni ñu war a waxaat ci kàddu yi bëri na. Boo moytul, xam naa deuxième partie bi dama lay jox rek ci ay simili yu gàtt nga def benn résumé, ñu door a joxe ñi nga xam ne nag ñoo des ci jataay bi, incha Allah. Bisimilah.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye, jërëjëf sëñ Amadou. Ñu ngi ziyaar bu baax sëriñ bi, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér. Xam naa kon ci yim tudd, daanaka liñ ci dolli dañ ciy joyal ci ki nga xam ne mooy borom bis bi, di wax ne it lépp li muy nettali ci moom, liy njëriñ li mooy loolu nga xam ne nettali na ko ci sëriñ bi. Kenn ku yëkki sa bopp ne jikko ju mel noonu gisoo ko ci sa bopp, nga fexe melowoo noona, ndax loolu mooy njëriñul waxtaan wi. Maanaam comme ni mu koy faral di waxee, daanaka waxtaan yi dañ koy yéem ak di ko barkeeloo, waaye li njëriñ li mooy nga fexe ba lépp loo dégg ci sa kilifa mu melowoon ko, ñu naw ko ci, di ko ci tagg, melokaan woowee nga fexe koo jël ngir roy ko ci, ndax loolu la fàttaliku bisam bi di jariñ, wala bokk na ci li muy jariñ. Mu wax ni mu demee woon ak Sëriñ Cheikh ci nangu kilifteef. Loolu di lu jafe ci jamono, te kenn ku nekk it ñàkkul ak koo mën a doon rek am nga ku la yilif, koo mën a doon rek am nga ku la yilif. Waaye ñun dañuy sant Yàlla bu baax bi ñu Yàlla joxee kilifa goo xam ne, alhamdulillahi rabbil alamin, na kilifa di mel, mel na ko. Waaye comme mooy sunu sens, bu ñu ci fekkoon tam leneen tam mooy sunu sens, kon li ñu ci fekk dañ koy sant Yàlla. Waaye kenn ku nekk war ngaa xam ne diggante bi, diggante sëñ Cheikh ak sëñ Mbàkke Madina rafet na rafet goo xam ne du lu ñuy nettali nii rek mu dem, nga xam ne dañ koy nettali noonu rek te juludul muy am jeexit ci nun. Waaye loolu mu ci wax ci déggal gu mu ko déggal, nañ xam ne képp koo xam ne sa kilifa la nga bëgg sa njaboot fay la ko, libaloo ko sa kilifa, bu ko séntu mukk sa njaboot. Loolu war nañ ko jàng ci diggante bi. Loolu may na ko bi mu nekkee Cheikh Moustapha, ñëpp ko nangul, ak bu mu ko nekkul sax ñëpp ko nangul. Kenn ku nekk cër bi ko Yàlla jox nangul nga ko, nangu goo xam ne mënoo koo weesu ngir lebal goo xam ne lebaloon koy kilifaam. Kenn ku ne xam na ni mu àndoon ak ay kilifaam ci topp leen ak jox leen cër ak di leen nemme ko fu mu toll. Loolu Yàlla da ko koo fayee. Suñu jotaay bii rek da koy firndeel. Kenn ku ne am nga lu la ñor loo xam ne bàyyi nga ko gannaaw ngir ñëw teew fii, jóge fu sori. Kon loolu firnde la ci ne nit lépp lu mu bëgg rek ñu fay ko ko ëllëg, war na koo leble ci bu tollee ci leble. Ñu mën cee jàng it ne kóolute googu nga xam ne amoon na ko ci moom, net wax na léegi ne sëriñ bi bàyyi na ko ci bërëb lu mat 15 fan, ñëw fekkaat ko fa. Ñu ci jàngee ba tey kilifteef ci ak doonte lim ko magee lu néew a néew a néew a néew la, war nañ koo roy, fexe ba suñuy kilifa ak nu ñu mën di mel, ñu jëmmal, maanaam ñu effacer suñu bopp, dugal ci seen lépp loo xam ne am nañ ko ci xam-xam ak ay xalaat, ñu fexe leen koo dooleel, ndax bu ñu amee ndam, loolu mooy suñu ndam. Waaye bu ñu fexee ba gàllankoor leen ba la ñuy suñu kilifa bàyyee sottiwut, kon bu boobaa ndam li maanaam bu dee gàcce ñu ñëpp koy bokk. Kon loolu war nañ ko ci jàngat. Waaye jàngat ci itam ak maandu, war nañ ca jàngat itam ak topp ndigal, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne maanaam bépp jullit bu ne wala képp koo xam ne ku ñu yilif nga, Am nga àqi diglu ka la yilif ca lam la digal, ndax yow yaa joxe sa bopp ne dangaa bëgg a jébbal, wala yaa joxe sa bopp, wala kilifte goo xam ne suñu borom moo ko dogal, moo xam gu suñu borom dogal la mooy sa waajur jur la, wala jox la koo xam ne moo la yar, wala koo xam ne yow yaa ko coobareew ngir jël sa bopp dem ci koo xam ne jàpp nga ne moo la doy ci sa diggante ak sa borom, nga jox ko sa bopp. War nga caa jàngat ne lay àq ja mooy nga diglu ko, diglu ay ndigalam ci lépp loo xam ne digal na la ko. Kon ni nga ko waxee ci gàttaay waxtu wi, li solo si rek mooy liñ lépp loo xam ne dégg nañ ko fi ci loo xam ne mënees na ko ci lépp lañ mën a jariñoo, luñ jàngat ci suñu bopp rek ne gis ne amaguñ ko, nañ fexe ba melowoo noonu. Ndax saxaaba yi loolu lañ daan def, bépp aaya alxuraan bu wàcc di digle dara bala ñoo am jàmm loolu muy digle danañ ko def, bépp aaya alxuraan bu wàcc di ŋàññi dara bala ñoo am jàmm lam daan la muy aaya danañ ko bàyyee. Kon buñ jëlee benn, ëllëg ñu jëlaat beneen, ëllëg ñu jëlaat beneen, bu yàggee yu baax yépp day nekk ci ñun te mën nañ ko bañ a yëg. Kon ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu déggu topp.
Amiin.
Te defal ñu fan gudd ak wér.
Amiin.
Te barkal jotaay bi, yàggal fi kilifa gi.
Amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf. Kon dañuy dalal Serigne Moustapha Lo, moom mu ñëw nag yëkkati kàddu ci turu daayira bi nga xam ni ñoom la ñu fekk si, muy daayira Sahadatu Daarayni bi nga xam ne ni tey moo nekk fii ci kër Serigne Abdourahmane Mbacke moom Serigne Mbacke Madina. Kon Serigne Moustapha na daal di jege si, buñ noppee jox Serigne Cheikh Lo daayira mu daal di wax ci turu fédération bi. Kon xam naa ne kàddoog Serigne Mbacke Gaye ak Serigne Cheikh Mbacke Gaye dañ koy dugalaale rek ci fin bi, ndax dafa mel ni dafa guddi, te itam sëñ Alaaji Seck moo ko fas yéene tëj ci ay bayitu xasida. Kon sëñ Moustapha, ñu dalal rek, su ko defee nga yëkkati kàddu gi nga xam ne nii moom moo jëm ci daayira bi nga xam ne moo ñu dalal tey ji, bokk ci fédération bi nga xam ne moo di Islaahu Daarayni, lëkkale mboolem taalibey Serigne Mbacke Madina yi ñuy dëgmal bisam nag, mu war a doon le 14 avril di mardi bi di ñëw incha allah. Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm. Kon sëñ Moustapha, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Bi Amir ibni Abdirrahmani wa bi Abi Maslamata al Xawlani. Barke Borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu. Nuyoo bi gën a tedd mi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi saahibul fadilati Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, ñaan ci Yàlla mu yàggal ko fi te kattanal ko ba li mu yéene lépp ci lislaam mu def ko nu kawe njort. Waaye di ñaanal sunu sëriñ, Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Mbacke Madina, di ñaan Yàlla yàggal ko ci bopp kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Waaye di siyaar kilifa ak jotaay bi di sunu wasila, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, Cheikh Abdourahmane Mbacke moom Sëriñ Mbacke Madina, di ñaan suñu borom mu guddal fanam, wéral ay cëram, ba li mu yéene ci taalibe yi lépp mu defe ko nu kawe njortam. Waaye nun itam li nu yéene ci moom lépp rek suñu borom kattanal nu ba nu mën koo def. Di am mbégte ak kontante bu wér a wér ci waxtaan wi ak ni mu tëddee. Sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan, yaakaar naa mën nañoo wax ne waxtaan wi moom bokk na ci waxtaan yi gën a neex wala yi ëpp solo yi nga xamante ni def nga ko. Ndax waxtaan wi, ni ko sëñ Ablaye doon waxee, niveau bi mën nañoo wax ne kawe na, waaye wàcc na itam ba nit ñi mën koo déglu. Kon loolu lu ama am solo la, te kenn ku ne yaa ngi ci doon gis sa bopp, muy góor wala muy jigéen. Di ziar Baye Serigne Diop mi nga xamante ni moom kenn la ci commission culturelle, mu def waxtaan, mu def maanaam jàngat mu am solo ci li nga xamante ni moom la sëñ Amadou Ndiaye doon waxtaan. Ndax yenn saa nit mën naa jàngat, jàngat mi génn waxtaan wa, waaye lépp daf koo jàngat, mu duggaat ci biir waxtaan wi gën koo leeral. Sëñ Abdoulaye mi ngeen seqal, sëñ Abdoulaye Faye mi ngeen seqal plateau bi itam, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko ndokkeel. Xam naa dañoo jot ndigal ne kàddu yi sëriñ bi ñu dugalaale ko ci biir kàddu yi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ñaanal magam di sëriñam, sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Mbacke Madina, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te kàttanal ko, ndax fépp fu mu nekk rek moom la fa nekkal. Waaye di ñaanal waajuram Cheikh Amadou Mbacke, Cheikh Amadou Mokhtar mi nga xamante ni bu yàggul rek la ñu ko ñàkk. Sëriñ bi nee na mi ngi koy ñaanal bu baax a baax, ndax ku ne xam na ne waajuram la woon, waaye ñi jege sëriñ bi ñëpp xam na ne Cheikh Amadou Mokhtar dafa nekkoon xaritam, ni ki mboolem waajuram yëpp nekk xaritam. Kon mi ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko leer fa mu nekk. Sëriñ bi wax ne mi ngi nuyu mbooloo mi ñëpp, waaye di jiital soxna Maam Faati mi nga xamante ni moo nekk ci biir ak mbooleem taalibe yëpp rek. Bu ñu nee taalibe yi nag, mi ngi ciy jiital fédération Islaahu Daarayni Bi nga xamante ni dafa wax ne ci teewaayu Serigne Mbacke Madina lañu ko sosoon. Yaakaar naa ba mu koy sos, ña mu ko sosonooloon ñi ngi ci jotaay bi, kon ñoom seer lañ ci. Boobu ba tey sëriñ bi nee na ba mu leen xàmmee ba léegi, kenn ku nekk ci yéen li muy xëy di ca gontu mooy liggéeyal Serigne Mbacke Madina. Lépp lu ngeen nekk rek, ku leen gis mën naa xam ne ci mission Serigne Cheikh Mbacke mi nga xamante ni moo fi nekkal Serigne Mbacke Madina ci ngeen nekk. Neen loolu nag da cee bëgg, ndax sëriñ bu nekk ba sa yoon day am taalibe bopp, soo ko gisee doo ko laaj foo jëm, saa soo ko gisee da ngay xam ne ci ak njub la jëm, ci ak mbaax la jëm. Te wax na ne yéen a ngi rafetal ci mbooleem kër yi Serigne Mbacke Madina yi. Loolu moo waral fédération Islaahu Daarayni mi ngi leen sant bu baax a baax, bu ca tuddee Bachero Daïra mi nga xamante ni moo jiitee section Touba bi, waaye di beral ak cant bu wér-wér Baye Ndiaga Sey ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoo ŋànk fédération Islaahu Daarayni, ndax ci seenu rafetal, ci seenu matale, ci seenu mën a sàmm kóllëre. Nee na loolu rek moo waral ngeen jël bis bu mel nii, bis bu màggee nii, ndax dara gënta màgg ci moom ñëw ci keppaangu gi wala ci kër gi di fi waxtaanee Serigne Mbacke Madina, di fi waxtaanee jikkoy mag ñi, di fi waxtaanee ak mbaax. Ndax wax na ne Cheikh Amadou ni mu doon waxee dafa mel ne ku doon jàngale, te ab jàngalekat moom mën nañ koo defee ci anam yu wuute, mën nañ koo defee ci lu mel ne plateau yi, mën nañ koo defee ci daara, mën nañ ko defee ci école. Jàngale jàngale la, li ngay jàngale fexeel nit ñi déggu ko. Nee na kon ñëw ba ci këram, ci keppaaram di fi jàngale, loolu lu mu bég la, lu mu kontaan la, te amul dara loo xamante ni gën naa kawe ci moom lii. Ndax Serigne Mbacke Madina lim leen santoon dajaa bokk fonk taalibe yi. Ñoom nag ñu ngi ci li ñu war a nekk, waaye taalibe yi tamit desuñu ginnaaw. Sëriñ bi nee na yéen kenn desut ginnaaw ci yéen. Ku fi ñëw nag, sëriñ bi nee na gis na la, xàmmee na la, ràññee na la, jàpp na ko ngir jëmmi Sëriñ Mbacke Madina. Sëriñ bi dafa wax ne mi ngi sant mbooleem ñi nga xamante ni itam ñoo nekk ci kër gi. Njàngale bi Sëriñ Mbacke Madina li tax mu am solo mooy ku mu yar ci njabootam, soo gisee xam ne kii Sëriñ Mbacke Madina moo ko yar. Boo ñëwee ci këram, donte kër gam dëkk la ak njabootam nekk fa, da nga koy fekk daara. Moo waral ngeen gis tout tànk yi nekk ci kër gi di fi jàng alxuraan, mu teg tànkam fa mu tegoon Sëriñ Mbacke Madina. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, rawatina waa koñ bi nga xamante ni ñoom ñoo dagg seen yitte ñëw fi ngir jëmmi Sëriñ Mbacke Madina ak ngir jëmmi Sëriñ Touba. Waaye rawatina ja ñi nga xamante ni ñoo nekk ci Saadatu Daarayni bu Daaru Marnaan di soppee si Abdourahmane Mbacke. Sëriñ bi nee na mi ngi leen sant bu baax a baax, di jël cant googu di ko teg ci loxob seen jëwriñ Baye Sëriñ Mbacke moom Sëriñ Abdourahmane. Sëriñ bi nee na mi ngi teg seenu cant ci Baye Sëriñ, ndax ni mu ko waxe woon, ni mu ko bëggee woon moom sëriñ bi, ndax bi ñu ko joxee plateau bi dafa bëggoon kenn ku ne ñëw fi ba jariñu. Nee na loolu amee na ko na mu ko bëggee woon. Waaye di sant mbooleem Saadatu Daarayni yi nga xamante ni teew nañ fi yëpp te aju ci kër gi, rawat na Saadatu Daarayni bu Touba. Sëñ bi nee na mi ngi jël cant gi di leen sant bu baax, di leen gërëm. Waaye fédération Islaahu Daarayni, sëriñ bi amul seen fay. Moo tax sax sëriñ bi mën nañoo wax ne jamono yële ci ginnaaw, wala bu yàggoon ay at ci ginnaaw, waxoon na ne bépp taalibe boo xamante ni jokk nga ci moom, na nga xool Islaahu Daarayni ba la gën a jege nga dem bindu ca. Ndax nee na bëggut a am taalibe bopp dugg ci liggéeyub Sëriñ Mbacke Madina, te xam ne ne Islaahu Daarayni mooy liggéeyub Sëriñ Mbacke Madina. Joxe woon na ci ndigal ne képp koo xam ne mën ngaa boole ñaari daayira yi, mën a boole Saadatu Daarayni ak Islaahu Daarayni, nga def ko. Ku ko mënta boole, sëriñ bi joxe woon na ndigal nga dem Islaahu Daarayni bindu ca, wala nga xool Islaahu Daarayni ba la gën a jege nga bindu ca. Yaakaar naa ñu ëpp ci Islaahu Daarayni ay taalibe Cheikh Abdourahmane lan, wala ñu bëri ci taalibe yi bindu nañ ci daayira yi, moo xam ci Touba la nekk wala ci biti réew la nekk. Kon loolu sëriñ bi ñoo la koy seeral, di la xamal ne ndigal loolu nga joxe woon, taalibe yi ñu ngi ciy góorgóorlu. Di ñaanal sëriñ bi nag suñu borom yàggal ko fi, ndax ni ki ma ko waxee léegi, fi ko waajuram wa tegoon rek fa la nekk, mooy jàng ak jàngale, waaye mooy fonk kilifteef. Kilifteef gi ñu doon wax léegi ci sëriñ Mbacke Madina, suñ di xool jëmmam ji dañ ko ci gis. Moo tax bu ndee xool sëriñ Mbacke Madina rek, nam daan jëfe, nam fonk woon kilifteefam, Sëriñ Abdourahmane la ñuy jël teg ko ci sunu kanam. Kon sëriñ bi sant nañ bu baax. Sëriñ bi nee na mi ngi sant magi taalibe yi nga xamante ni ñoo fi teew. Yaakaar naa du jël ñuy tudd seeni tur, waaye magi taalibe yi aju ci kër gi ñëpp teew nañ. Sëriñ bi sant na leen, gërëm leen, di sant ñi nga xamante ni ci suba ba léegi ñu ngi fi ngir toppatoo yi nga xamante ni moo jëm ci bis bi. Di ca jiital soxna Maam Faati, nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Kenn ku ne loo def ci bis bi, mu néew mu bari, sëriñ bi xam na ko, yëg na ko, sant na leen bu baax, gërëm leen, di ñaan bis bi yàlla na ci suñu borom eggaloo ci jàmm, ñu def ko nu kawe njort. Mu dolli ca ne nag ngeen farlu bu baax a baax ci bis bi, te xam ne bisum ñaan la. Lu ci waaye mën a def ci ak sellal nga def ko, lu ci waaye mën a jàng alxuraan Nga def ko, ndax Sëriñ Mbàkke koo xamante ni dañoo wax ne foo ko masaan gis jukki baa ngi ci moom, waaye foo ko masaan gis mi ngi jàng alxuraan, di ci jàng ay kaamil bis bu set. Nee na kooku bisam la ci jiitu mooy alxuraan, la ci jiitu mooy xasida, la ci jiitu mooy lépp loo xam ne xalaat nga ko ci lu baax rek nga def ko, def ko addiyee Sëriñ Mbàkke Madina, te ñaanalaale Sëriñ Cheikh Mbàkke mi nga xamante ni mooy xalifa Sëriñ Mbàkke Madina ak mboolem njabootu Sëriñ Mbàkke Madina ak taalibe yëpp ñu yàgg fi ci ta nekk fi la sëñ maam nekkoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Moustapha Lo. Kon benn kàddu rek moo ci des, muy kàddoog Serigne Cheikh Lo Daayira, moom mooy wax ci turu fédération bi. Su ko defee bu ñu noppee jox Serigne Alaaji Seck mu tëj ko ak njàngum xasida, Serigne bi ñaanal ñu ñu yëkkati jataay yi ba beneen yoon. Kon ñu ngi jaajëfal itam mboolem ñi nga xam ne ni ñu ngi ànd ak ñun liggéey bi di ko yaatal diggante rajo yi, site internet yi ba ci télévision yi. Yàlla nañ ci daje ak ngërëmal Serigne Mbacke Madina. Kon Serigne Cheikh Lo, ñu bàyyi la ak kàddu gi, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahimi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barkeb Sëriñ Mbakke Madina sun sëriñ. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, noo ngi leen di nuyu ci turu sunuy jëwriñ. Noo jiite section Touba, waaye danoo amee jëwriñ Sëriñ Cheikh Gaynde ak soxna ma Ami Mbakke. Seeni tur fu nuy jële kàddu fu ne rek ci seen tur la ñuy wax. Ni ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di jiital ci nuyo bi Sëriñ Abdourahman Mbakke, ñu tudde ko sunu maam. Noo ngi lay nuyu sëriñ bi, di nuyu mbooleem taalibe fi bokk teew yépp. Daayira yi tàmbale ci daayira bi nga xam ne moo ne ci kër gi muy Sahadatu Daarayni, ñuy jàmbaare lool. Di nuyu jëwriñ ya, di nuyu jëwriñu góor ya yu jigéen yépp, di leen sant ci taxawaay bi, di nuyu it mbooleem ñi nga xam ne ñooy commission yi séq section Touba, nga xam ne jataay yii tey jii di ñeenteelu jataay bi, nga xam ne it ci lañ ko tëjee. Ñu amoon def benn ca kër ga, mën na wax sax ñaar ca kër ga ak benn ca kër sëñ Maxtaar Ñang, ak tey jii ci kër sëriñ Ndaam Abdourahmane Mbakke. Li waral it ñu defee ko noonu, dañuy dundal lanu sunu sëriñ ba waxoon te ma fekke ko. Ndax loolu sëñ wax ne sëñ Ndaam wax na ko léegi ne am na ñu ko fekke, man ca laa bokk. Siyaare ba nu ko mujje siyaare ci bayti moom sëriñ Mbakke Madina, gaaw 27 ci baraxlu, du nu ko fàtte. Loola rek la mu waxoon mooy lii: daa ngëboon ca loxoom yi sell ya ne nii ca palanteer ba ca néeg ba ca bâtiment bee ca sow, foofee mu wàcce, foofu la génne woon di wax ak nun, jàpp ca loxoom yi sell ya ne dama bëgg ngeen def nii, na ngeen fexe ba mbooloo mi def nii. Nii la defoon loxoom yi moom jëmm ju sell joojee. Loola defe naa ne bu ñu ko seetee boobaak léegi ren la ci 42. Waaw, loolu ren 42 ci ren. Kon loolu defe naa ne ña ko fekke woon doonatuñu ay gone. Bu ñu doon lex naan liggéeyu sëñ bi des na ci def retraité, kon defe naa ne danañ kon ñu def ko. Waaye nag sëriñ bi di ko liggéeyal amul retraité, Ne ko kilifa gu mag gi waxee woon, Serigne Cheikh Mbacke mën na mii tey Cheikh Moustapha ci kaw suuf, ñu koy ñaanal ñun ñëpp, ñu sàkku it mbooloo mépp ñaanal ko yan bii ñu koy yan ci kër Cheikh Mouhamadou Moustapha, suñ borom defal ko ci ndam, mu Yàlla yokk atam, yokk wéram, nu ànd koog moom. Serigne Cheikh daa waxoon ne wàcc benn yoon rek lañ koy defee, yàlla na yeex. Kon wàcc moom duñ ko def mukk, yàlla na yeex. Kon noo ngi sant bu baax commission yi, ni ma ko waxee woon, surtout nag commission culture ak commission communication, commission sociale, commission organisation, ñoom ñëpp, ak commission finance, nga xam ne liy doxal mbooloo mi ñoo ko yor. Jataay bii nga xam ne li ci ëpp waa communication ak waa culture ñoo koy taxawal, ñoo fexe ba mel nii. Ñoo ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi ngir dundal kàddu Sëriñ Mbàkke Madina googu dong moo tax ñuy wër, di wër kër gu ne ñu dem fa, li ëmb kër Sëriñ Mbàkke Madina yi, ngir dundal kàddoom googee rek, fas yéene xam ne la maamam waxoon di sunu maam Sëñ Ndam, dafa ne woon taalibe ndigal la ko sëriñam mujje jox mooy doon ab sëriñam ba keroog mu di ko joxal leneen ndigal. Nun ñi nga xam ne nag dañuy taalibe Sëriñ Mbàkke Madina yi yépp, fu fi waaye mën a nekk na nga xam ne ndigal lii moom la ñu Sëriñ Mbàkke Madina mujj a jox. Ndax li ma ciy def fi di leen ko leeral mooy kori ba mu demee, maanaam gaaw bi nga xam ne man ak sëñ Aliou Diop Sanjiri daf na doon yónni ci Kawlax ca taalibeem ba mag ba ñuy wax Alaaji Mbàkke Géey. Gaaw lañ fa gonte ñëw, mu ñaanal nu xëy dimanche dem fa, tegaatuñ ko bët. Kon mu ñun loolu la nu mujj a dénk, na ngeen fexe ba mbooloo mi rek ànd doon benn. Loolu rek ma ci, loolu rek mooy sama yitte. Loolu la nu mujj a dénk. Gaaw ba gaaw ba deesee di 24 fan ci timis ci la sëñ bi wàcc. Kon ñun dañuy jàpp ne ñun, xam naa Yàlla defal nañu tawféex ginnaaw ñu ngi nuy adressé ci daayira. Sëñ Mbàkke Soxna loolu dafa maa mos a wax ne ma sëñ Kamal Fall li ma nuyoo leen moom, mu ne ko kii de moom la ñuy wax seexlu daayira. Mu ne ko ah yow de, mu ne ma yow de am nga garat. Loolu nag sant naa ci Yàlla bu baax. Kon nu xam ne daa ndigal lu la fi sëriñ bi bàyyil, maanaam nga ngoy ci ngir loola, maanaam sax waxtu wu nekk sa lam la ci defal, surtout nag ndigalal koo xam ne ku ne xam ne ne ña Sëriñ Tuubaa di wax ci uqal bu kaaw naan yaral xafaaya bi aynil xalbi shaahiratan kamaay sahidu maatal ak naat, ku ne mën naa waat ci Sëriñ Tuubaa ne Sëriñ Mbàkke mën na ci la bokk. Kon nag nanu fonk ndigalam loolu ba keroog bis bi agsi. Moo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di soññ it li ci des nag ci kanam moom. Kon muy siyaare bi ñu war a siyaare Sëriñ Cheikh war ak bisu màggal gi. Siyaare bi di altine, màggal gi di talaata. Siyaare bi nag ni ma ko doon waxe naka jekk daa am lu ci dolliku. Dañ ko doon siyaare ngir Sëriñ Mbàkke Madina mi mu fi nekkal, dañ ci dolliwaat beneen siyaar ngir nekkal gi mu fi nekkal Cheikh Moustapha. Kon noo ñoo ngi koy soñ ñëpp, di jégalu ñëpp ci kàddu yi nag, lu ci matut rek xam naa sëñ Abdoulaye Faye boo nga mottali ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Serigne Cheikh Lo Daayira, kàddu yi mat na sëkk. Waa kon jëwriñ, bisimilah.
Jot léegi ci li mu wax ne yaral xafaaya googu, soo wuy jur daf ma nettali ne sëñ Mbàkke Madina jamono yi mu fi waaj jógee da ko yeewaloon am xar, moom sama wuy jur bëggoon bu tabaski ñëwee mu jox ko ko. Ba mu ko yeewee, Yàlla def mu wuyu boroomam ci korite ga, mu daal di jël xar ma ba mu maanaam ba mu ko kiyee toppatoo ko ba mel na mu war a mel, ba lam ci nesiroon ba mu jotee mu ñëw jox ko sëñ diw, ci njabootu sëñ bi la bokk. Nee na bis mu gént dajeeg moom kër sëñ Saaliw, ñuy ànd di siyaare. Sëñ bi daal di nuyoo ak moom ni ko la nga jox diw jot naa ca, la nga jox diw jot naa ca. Muy firndeel li nga wax ne yaral xafaaya jooju.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Mbacke Diop. Kon ay firnde yu am solo la ni ko sëñ Cheikh loo waxee léegi rek. Kon bis baa ngi noonu, incha allahu rabbi, ci programme culturel bu am solo bi nga xam ne nii jataay yi benn la ci woon, muy commission culturelle ak communication ñoo doon taxawal jataay yi.
Waaye di ko waajal itam ci njàngum alxuraan ci daara yu yaatoo yaatu, moo xam ci réew mi wala bitim réew, ñu ngi ciy soññe bu baax a baax. Ni mu ko waxee itam ci ziar bi, xam naa ne Serigne Cheikh Mbacke Gueye moo waroon ñëw jàllale ko, waaye dafa guddi, dañ ko koy far jàllalewaat rek, muy taxawaay bi nga xam ne nii ñoom moom la ñuy am ca ziar ba. Mu ngi leen di soññ bu baax a baax ak ñi ngi ko seqal lépp, ñu teel a ñëw, su ko defee mën a taxaw liggéey bi, njàngum alxuraan ma ak lépp lu ca jëm. Noonu itam la turandoo yi di soññe seen conférence bi, moom mu war a doon altine ci guddi. Ñoom it sët yi, ngeen jéggal ma, ndax mooy sëti Serigne Mbacke Madina yi, ndax ñoom jotaay bu njëkk bi sax boo leen fàttalikoo tuuti ñoom lañ ko tuddee woon ban teewoon. Turandoo yi itam seen taxawaay am ci solo bu baax a baax. Kon mboolem commission yi nga xam ne dañoo aju ci liggéey bi rek, ñu ngi soññe bis bi. Xam naa ne incha Allah léegi mu ñëw ak jàmm, Yàlla nañu ci àgg ak jàmm ba lépp luñ ci def ci liggéey wala ñu yéene ko rek, suñ borom nungul ñu ko, jox ko tuyaaba Serigne Mbacke Madina, mu boole mu bokk ko ak mboolem jullit yi, rawatina njabootuk Cheikhul Khadim gi ñu mbokkal Cheikh Modou Moustapha, barkeb Serigne Touba. Kon sëñ Alaaji Seck, yow rek la ñuy dalal, nga daal ñu koy tëjal ci ay bayit, su ko defee bu ñu paree tàllal sëriñ bi daal di ñuy defal ñaan. Kon sëñ Alaaji, bisimilah, mën nga ñëwee nii ci kanam, su ko defee yëkkati ay bayit, ñu door a yëkkati ndaje mi. Di jaajëfal bu baax a baax nag groupe Madina TV ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nii booba ak léegi ñu ngi koy def, di transmettre li nga xam ne moo di lien bi ba ñu bëri bëri mën koy seetaan ci réew mi ba ci bitim réew. Kon ñu ngi koy jaajëfal, même rajo yi ñëwut sax ñu ngi koy reprendre di ko yaatal ci njiitu Serigne Mbacke Touré, ànd ko ak équipe bi mu ko àndal, Serigne Bada Diop moom itam bokk ci waa fédération Wilaya di def liggéey bu am solo. Loolu day firndeel rek bennoo gi nga xam ne moom la sëñ Cheikh Lo doon wax léegi, dafa mel ni tubarankewul benn yoon ci ëttub Cheikh Mouhamadul Moustapha. Kon sëñ Alaaji, bisimilah.
Wa an siraaril xalqi wa rasaaya wal jinni wa saytaani wal balaaya. Allahu min kulli karimin akramu manamahun qaala lahu takarramu. Aslim lahu kulla kaan imaani wala asimi lisaana lirrahmaani. Waaji'u bi sukri bila kufraani tukfa isaabuhu maa niiraani. Sëñ Mbàkke Madina ak Seexul Xadim mi arfan bi arfin benn laati yow mi. Dunduk Sëriñ Tuubaa 70 at yu teg 5 at la bul ma diŋat. Ati Sëriñ Mbàkke 70 at yu teg 5 at xalaas waaru nga kat. Sëriñ Tuubaa sañcoon ci yéen Daaru Xuddoos. Sëñ Mbàkke yee salaat dëkkub Daaru Xuddoos. Waa ahlu Badri gépp ak seen kaala ya ñëw nañ këram Daaru Xuddoos fa gaal ya. Fonkoon na téereb Yàlla bii di alxuraan. Loolaa waral turam wa weesu Poroxaan. Mbaaxam ga ak yaatoom ga ak xàmmeem ga ak jàmm jag lewet ga ak tabeem ga. Borom Madina foofu tudd aw turam. Kookoo ko baax rekk la ñuy teg ci kawam. Borom Madina foofi tudd aw turam. Kookoo fi gën rekk la ñuy teg ci kawam. Sëñ Mbàkke Madina ak Seexul Xadim mi arfan bi arfin benn laati yow mi. Taawub Sëriñ Tuubaa di Faati Mbàkke. Taawub Sëriñ Madina Bintu Mbàkke. Caatum Sëriñ Tuubaa ma moo di Murtada. Caatum Sëriñ Madina maa di Murtada. Seex Mbàkke may taam ba sibtu Muxtaar. Kuy tànn kay doo mën a weesu Muxtaar. Sëñ Ibra Mbàkke doom ji dëkke Khombole mu gën moroomam yépp kooko yombul. Nan jéema roy ci moom mi féete ñaamar. Xam naa ko roy ci moom ëllëg de doomar. Seex Mbàkke moom sëriñ bi dëkke daaru, ñaan naa ci barkeem suturaakuk daaru. Xaadim sa doom sarax nu may nu barke. Ci barkeb Xaadim mi defar waa Mbàkke. Nan ñaan ba Fallu Mbàkke doomam am ndam. Te sutu fan maamam ja Fallum Xaadim. Am na sa doom bi tudd Abduraxmaan. Barkeeg ngërëm ak gudd fan bay raamaan. Cheikh Abdourahman sibtu ñaari seex la. Ci wàllu ndey ak wàllu baay noobul la. Baayam ma doon mbóot yowoon ca maamam. Moom it mu doon mbóot yowoon ca baayam. Yàlla na Yàlla dolli Cheikh Abdourahman barke ngërëm Ak gudd fan bay raamaan. Muhammadul Amin moom sëñ Mbàkke, na gudd fan am barke raw ci Mbàkke. Abdul Ahad may doomi soxna Tooro, ñaan naa ci barkeem doom ju tudd Tooro. Cheikh Abdou Khadir Mbàkke moom sëñ Mbàkke, yàlla na fawxa kullu jiili Mbàkke. Te saalihum sëñ Mbàkke taawu ndam yi, takkawe kuy saaliwu jot ci koom yi. Yàlla na mustawaam sëriñ Madina jot ca lu raw la muy mébét ci diina. Na gudd fan am barke am wér gi yaram, te sutu fan ci mustawa mu masaam. Te Murtada yàgg fi lool am tawféex ba ñépp yor addiya, ñëw naa ko ko foox. Ñaan naa ci barkeb soxna Bintu doomam, maak sama waa kër ñépp sax ci ngërëmam. Ci barkeb soxna mam ameeg soxna Daba, xiiwal yu sax ba bu nu gàddooti daba. Ñaan naa ci barkeb Sooda Mbàkkeek naata, suba gu ñëw sun xol yi gën faa naata. Barkeb soxna Asu jàmbaari xel koom, nu am ndimbal yàgg fi ànd ak koom-koom. Ñaan naa ci barkeb soxna Xadi Mbàkke, na dongo yépp am alal buñ bank. Ñaan naa ci barkeb soxna Maryamu mamam, ba fu nu jëm nan fa dajee ki ngërëmam. Ñaan naa ci barkeb doom ja soxna tuuti, bu ëllëgee buñ fa dajee ki joote. Ñaan naa ci barkeb soxna maam Awa mamam, xiiwal yu sax dàkk nu am wér gi yaram. Te maa taxawlu fii te ñaanat njéggal ci barkeb Mustafa ak ñu baax ña mu àndal, barkeb sëriñ bi ak ña sax ci ndigalam. Fun mën a jëm nan fa dajee ki xéewalam. Yàlla na nu buur sàmm te may nu diina ci barke sëñ Mbàkke borom Madina. Amina amina wa sallallahu ala nabiyina wa man walaahu. Ku ko dégg yàlla nañ sa fajuk aajo.
Jërëjëf sëriñ Alaaji Seck, kon moo doon tëj jataay bi. Di leen fàttali rek ni ñu ngi ko doon amale fii ci Touba Daaru Mannaan, kër sëriñ Abdourahmane Mbacke moom sëriñ Mbacke Madina. Organisation bi nag waa daayira Sahadatu Daarayni doon ko taxaw, di daayira bi féete ci kër gi, waaye waa fédération Islaahu Daarayni ñëwoon nag doon tëj jataay bi fii ni ko sëriñ Cheikh Lo waxee. Ñu àndoon ci ak sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguerane ci waxtaan wu am solo bi, sëriñ Mbacke Diop doon ci def jàngat yu am solo. Kon duñ def lu dul rek daal di leen jox dox daje ci bisu màggal gi ak la ko jiitu ziar bi. Lépp loo leen xam ne ni rek di ngeen ko war a mën a seetaan, war koo déglu, rawatina ñi nekk bitim réew, incha allah dinañ ko ànd ak yéen ba dara du leen ci raw. Kon dañuy wàcce kàddu gi noonu, jox sëriñ bi kàddu gi wala tàllal yoxo yi sëriñ bi defal ñu ñaan, ñu yëkkati jataay yi ba beneen yoon. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon ñu tàllal rek sëñ bi ñaan, bismillah.
Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci.